أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Mbokk sénégalais, seen mbokk la Medoune Diop, Watawaasaw bil Haq. Ñun ñu doon ay jullit, ñu gëm Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, ñu demee lii mu dëggu ci sunu xol ci digganteeg borom bi subhaanahu wa taala. Raditu billahi rabban, ñun danoo gërëmloo Yàlla borom bi subhaanahu wa taala mu doon sunu borom. Wa bil islaami diinan, ñun danoo gërëmloo lislaam mu doon sunu diine. Wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nabiyan, ñu gërëmloo Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu doon sunu yenent. Yàlla borom bi subhaanahu wa taala wax ci alquraanam: wa bil xaqi anzalnaahu wa bil xaqi nazal. Alquran bi dëgg la, mbokk sénégalais. Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala moom wax ci alquran mu ne: lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Loolu la borom bi subhaanahu wa taala wax. Mbokk sénégalais, muy ab ustaaz, muy ilimaan, muy kum mënta doon, ku ci nekk ak fa la Yàlla borom bi subhaanahu wa taala toll. Man day damaa gërëmloo Yàlla borom bi subhaanahu wa taala mu doon sama borom. Kon yi may wax kon man la concerné. Man jullit laa. Yàlla borom bi subhaanahu wa taala mi nga xam ni dafa màgg, ñu naan nga tudd turu sëriñu jàmbur tooñ la, nga tudd ab kilifa boo xam ne ay nit topp nañ ci ginnaawam, nga tudd ko, nga wax dëgg tooñ la. Tooñ bi gën a màgg ci tooñ mooy tooñ Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Tooñ bu gën a rëy ci tooñ mooy tooñ Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Dëkk bii di Sénégal, ni nga xam ne mi ngi doxee, ku ci nekk nag ak la la concerné. Yow mi naan ay nit bul tudd tur, yow xamal ni Yàlla fa la la toll. Mais ku ñëw laal sa pas-pas, laal sa Yàlla borom bi subhaanahu wa taala bi bind asamaanam, kenn fekkewut, moom kase moo bind. Yàlla bind doomu aadama, Yàlla bind nit, Yàlla bind jàmm, Yàlla bind lépp. Yàlla moom moo créé, moom Yàlla borom bi subhaanahu wa taala mi créé moom. Looloo tax mu ñuy jaamuloo, ndax yow moo la bind, yow mii di wax, moo bind sa yaay, moo bind sa baay, nga jóge ci maam aadam. Loo am borom bi subhaanahu wa taala moo la ko jox, moo la jox xéewalu bët ngay gis, moo la jox xéewalu dégg, moo la jox oxygène bi ngay nooy. Yàlla boobu moo lay rey, moo la dundal, te moo lay reyaat. Te moom kott, moom cundum mooy ki nga xam ne day dund te du dee. Keneen ku dul moom ni ngay dund da ngay dee. Kon ku bëgg ñu jaamu la, da ngay créer, nga bind sa nit, nga bind sa àdduna, yow nga moom nga créer. Mais ku créer wut dara, ana nan lan lay jaamu? Mbokk sénégalais yi, watawaasaw bil xaq, watawaasaw bi sabr. Ñun incha allah bépp vidéo buñ fi gisati wala ñu gis fi wax, ñun sunu engagement la, ñun Yàlla moo ñu fa toll. Bu ñuy dee, nanu dee ci dëgg. Yàlla moo ñu jaral, mu jaral ñu lépp. Kon dañuy tudd tur incha allah, mu neex nit, mu naqari nit, bépp caaxaan bu fi nekk, surtout seen tarixa yi, seen nitu diine yi di fowee doomu aadama yi, yàpp Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Loolu neex ñu wax ci Yàlla, ñun dañ koy weddi incha allah. Mu ñëw ak yéen ci vidéo bi ba ma tax a dugg.
Ma yem ci sëñ bi di wax ak sëñ Mbay Sarr, ne ko Babacar Sarr, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko li nga may wax de xam naa ne dëgg la ci yow, Yàlla ji nga may wax, waaye dikkal tey jii de danaa la wax lu ma mës a wax kenn, danaa la wan lu ma mës a wan kenn, danaa la may lu ma mës a may kenn. Daal di yëkkati der bi mu toogoon, ne ko xoolal, mu xool, mu ne ko loo fi gis? Mu ne ko gis naa fi am pax mu sew. Mu ne ko dugal ci sa loxo. Mu dugal ci loxo, mu ne ko loo fi daj? Mu ne ko daj naa fi woggu ban bu dëgër. Mu ne ko génne ko, mu génne ko. Mu ne ko gis nga lii? Mu ne ko waaw. Mu ne ko moo des ci li suñ borom tëne woon aadama mii maami aadama seen maam te mooy bindee.
Waa yéen a ko déggandoo, ñu ñëw càmbar wax ji. Kii li mu wax du dëgg, li mu wax ni ay fen la.
Kii nii di wax nii, li muy wax ay fen la. Dégg ngeen li mu wax ci Sëriñ Touba, comme ban bindee maam Aadama, yéen a ko déggandoo li mu ci wax. Ba pare ne seen maam Aadama. Ñu leen ni xamal ni Sëriñ Touba nit la, nit la, doomu Aadama la. Bu mu ne seen maam Aadama, sunu maam Aadama, Sëriñ Touba mi ngi jóge ci Aadama ak ci Xawa. Loolu dafa war a leer ci seen bopp yi. Te yenn dof-dof la ak yàpp Yàlla ak utal Yàlla morom. Ñu eggale vidéo bi ngeen déggu. Képp ku fi taxaw ci Sénégal di woote sëriñ bu mu mënta doon, muy Sëriñ Touba, muy Alaaji Malik, muy Baye Niass, ñu wax leen wax yi ñu leen wax, ku la ko wax day fen. Képp ku ko topp sànk, ñi ku leen topp topp ay fenkat, dëgg dëgg fenkat. Ndax doomu aadama yi ñi ngi jóge ci ban? Maam aadama mooy maamu bépp nit, mooy maamu bépp doomu aadama boo fi gis. Képp koo fi gis doomu aadama sax lan lay far. Muhammad sallallahu alayhi wasallam doomu aadama la, ci maam aadama la jóge. Ku fi taxaw nga naan Serigne Touba jógewul ci maam aadama, ban doon bindee maam aadama, Sëñ Touba fekke na ko, Sëñ Touba fekkewu ko, du dëgg, ay feni kase la. Ñii ku leen topp sànk, ay fenkat yu mag lañ, waxu dëgg. Ban bindee maam aadama alayhi salaam, Sëñ Touba xamut. Ba pare Sëñ Touba maam aadama mooy maamam. Moom bu waxee ni Sëriñ Touba maam aadama du maamam, wala mu ne Sëriñ Touba ci boppam moom moo ne, dégg ngeen li mu wax, nee na Sëriñ Touba moo ñii ñoo respecté wul Sëriñ Touba. Te même Sëñ Touba bu waxee ni moom moo bind moom maam aadama du maamam, daf ñuy nax. Ndax dafa am ndey am baay. Maam Mor Anta Sali mooy baayam, Soxna Jaara moom mooy yaayam. Ku am ndey am baay nag nga taxaw ci askan wi di leen fawee, di leen fen, naan amul ndey amul baay, kan ngeen yàpp? Am na ndey, am na baay, ami doom. Mu am doom ju tudd Moodu Moustapha, mu am doom ju tudd sëñ Abdou Lahad Mbàkke, ñu ne kii doomu Sëriñ Touba la. Mu am doom ju tudd Sëriñ Saaliwu, boo limee ay doomam ba kii am sët bu tudd bu sëñ Muntaxa Mbàkke, am na doom. Am na doom, nit la, maam aadama mooy maamam. Bu dee yéen nee ngeen sëñ Touba moo leen ne seen maam aadama, bu mu ne seen maam aadama, sunu maam aadama Muhammad sallallahu alayhi wasallam du moroomu Cheikh Amadou Bamba, te maam aadama mooy maamam. Fii bépp nit boo fi gis mi ngi jóge ci aadama ak ci Xawaa. Keneen ku leen wax lu dul lii mi ngi leen fen. Ñu eggale incha allah. Ndax wax yu doy waar moo ci nekk, du lii sax.
Ne ko fii laa ko dencoon, musuma ko woon kenn, yow képp laa ko mos a wan. Ne ko Babacar Sarr, mu ne ko waaw Mbàkke, mu ne ko waccal mu dellu, waccal mu dellu, géejug penku gi ak wok sowu gi.
Waaw, yéen a ko déggandoo, sama téléphone dama ko laal ndeke fay na. Yéen a ko déggandoo seen wax yi. Lii nii nga xam si ñi ngi koy wax, yaakaar naa Sénégal, yéen ñiy toj ay kër, yéen ñiy dóor ay nit, ngeen di woote woo lislaam, ngeen ragal Yàlla borom bi subhanahu wa taala, ngeen xam ni lu dul bokkaale Yàlla ak yàpp Yàlla ci dëkk bi defoo leen ko. Yaakaar naa ni wax ji, vidéo yi ñu koy partagé, te nag bu ne nag ay affaire maanaam meluñu nii, lii tay la, dëgg moo leer. Nit ñi di wax dëgg gi, sëñ bi Yàlla la, yàgg nañ ko fi dégg. Sëriñ bi moo bind aras, yàgg nañ ko fi dégg. Am na ñoo xam ne léegi sax dañuy bañ sax di ut ngànt, loolu tey lay soog a xew, ndax dëgg gin leen wax moo tax. Yàlla dëgg Yàlla moo ko moom. Ba tey sëriñ sa mën a toog sax naan ay bokkaale, kenn daaw fi tudd bokkaale. Ngeen jaamu Yàlla, ngeen xam ne seen nitu tarixa yi ku leen topp ñu sànk la. Ndax kii li mu wax nii, dañuy dama daan déglu ci ay base ñu takk tànt bu rëy rëy, def ay jàng, jàngkat ya buñ toogee yuuxu ba pare, après seen wax yi rek lañ am. Sëriñ bi Yàlla la ak sëñ baa bindug Yàlla ak yooyu. Yéen a yàpp borom bi subhaanahu wa taala. Lii nag ngeen ne bu ko fi kenn waxee, incha allah dañ ko fi waxee. Lii ku ko topp, waxuma leen dara, bokkaale Yàlla bu biir, yàpp borom bi subhaanahu wa taala. Nan eggale vidéo bi ngeen déglu wax yu doy waar yi ci nekk, ndax nettali ca làmmiñal borom. Waaye kii wax nii de, li mu leen di wax lépp ay fen la. Te it képp ku leen dig lii tamit, bu dee nit a wax loolu tamit, waxu leen dëgg. Ku taxaw ne leen moom fekke na jamonoy maam aadama, jógewul ci maam aadama, nit bu leen ko waxu leen dëgg. Moo tax dëgg moom duñ ko jëlee ci ay nit, ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam luñ koy jëlee. Ku fi taxaw, même bu dee wax ja kii moo ko wax, kii waxu ko, képp ku taxaw ne leen maam aadama du maamam, waxu la dëgg ci doomu aadama. Doomu aadama, maam aadama ak Xawaa ci loon jóge. Tubaab yeeg nasaraan seeg ñëpp gëm nañ ñi aadama deva gëm nañ ko. Ku leen wax leneen lu dul lii ak waye di ak dof ak yàpp Yàlla borom bi subhanahu wa taala, bàyyi leen fen. Diine goo xam ne ku dàq fen sa morom nga ne kii.
Ma yem ci sëñ bi di wax ak sëñ Mbay Sarr, ne ko Babacar Sarr, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko li nga may wax de xam naa ne dëgg la ci yow, Yàlla ji nga may wax, waaye dikkal tey jii de danaa la wax lu ma mës a wax kenn, danaa la wan lu ma mës.
Mës a wan kenn, danaa la may lu ma mës a may kenn. Daal di yëkkati der bi mu toogoon, ne ko xoolal, mu xool, mu ne ko loo fi gis? Mu ne ko gis naa fi am pax mu sew. Mu ne ko dugal ci sa loxo. Mu dugal ci loxo, mu ne ko loo fi daj? Mu ne ko daj naa fi woggu ban bu dëgër. Mu ne ko génne ko, mu génne ko. Mu ne ko gis nga lii? Mu ne ko waaw. Mu ne ko moo des ci li suñ borom tëne woon Aadama mii maami Aadama seen maam te mooy bindee. Ne ko fii laa ko dencoon, musuma ko woon kenn, yow képp laa ko mos a wan. Ne ko Babacar Sarr, mu ne ko waaw Mbàkke, mu ne ko waccal mu dellu, waccal mu dellu, géeju penku gi ak gog soowu gi yépp yëngoonoo nañu, te boo wëccu dana nu fekk fii. Sëñ Babacar Sarr daal di wàcc mu dellu. Sëñ bi ne ko Babacar Sarr, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko juruma kenn, kenn juruma. Mu tolloo loolu ma doon wax. Mu ne ko juruma kenn, kenn juruma. Bu ëllëgee ñii ñuy tudd di ma tudd, may naa la ngay seen baay. Nga xam ne keroog loolu la ko wax. Kon moom li ñu war a déggee ci moom mooy kum boole ci boppam rek dalaa boole ci boppam, waaye kenn tollul nu mu lay boole ci boppam. Am na gone guñ ma sa yónni, mu ñëw ba jub fi sëñ bi nekk. Bi mu dégloo, mu dégg am riir. Bi mu yëroo yërndoo, gis sëñ bi di baagante ci yetti pax. Pax mu ne da koy tiim, am lu muy wax, waaye ñu mi ngi dégg mu naan bind mbind mi, bind dënn bi, bind sa bopp, jaar fu sew, wàcc ci dënd bi te yàqut ci sa nguur ga dara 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 dara. Nee na loolu la dégg sëñ bi di ko wax. Sëñ Babacar Sarr moom yi am na bis sëñ bi gani naar yooyu yi mu daa am, mu am ci kenn yebal ko ci sëñ Babacar Sarr ngir mu fanaan fa. Gan gi bi mu ñëwee tëdd, sëñ Babacar Sarr yéex a ñëw. Bi mu ñëwee nar a tëdd ci kaw lal bi, gan gi ne ko loo bëgg bokk ak man lal bi? Mu ne ko waaw. Mu ne ko xanaa sa xel xalaatu ko ak man fi ma toll ci ay maqaama ci sama diggante ak sama borom, wax boppam daal. Sëñ Babacar Sarr ne ko ah man di ku dul sëñ Tuubaa nangamu ma la am fu mu jaar. Ñu tëkkoonte ñoom ñaar ba waa ji ne ko dinaa la rey ci guddi gi, tàbbal la sawara. Mu ne ko bàyyi woo, daal di tëdd, ñoom ñaar ñu bokk lal bi. Mu xëy moom sëñ Babacar Sarr fajar, mu jóg yeewu, def li mu war a def, julli, nekk ci li mu war a nekk ba bam naaj, te kooku jógul, naar ba jógul. Bam naajee mu ne ah xaaral ma yee ko, moom miy tëkkoo te ndekete julli suba sax du ko def. Daal di ñëw yee ko, fekk ko mu faatu. Mu daal di dem ci sëñ bi di ko wax naka mu jub sëñ bi rek, sëñ bi daal di muuñ. Bi mu ñëwee ne ko moom kat kan ma boole loon daa mel ne daa faatu. Sëñ bi ne nañu woo gani naar yi nekk ci dëkk bi ñëpp, mbokki naaram yi. Ba ñëwee sëñ bi ne kooku kat dogalu Yàlla daa agsi ci moom, ma bëgg ngeen seet ci yéen ku ngeen jàpp ne dina ko mën a taxaw, mu taxawu ko te ngeen def ko ci armée yi. Bañ demee def noonu ba noppi, bañ ñëwee ba yëpp jàll, sëñ Babacar Sarr ñëwaat ci sëñ bi. Sëñ bi ne ko Babacar Sarr, sa naar bi moom dem gi bett na lool de. Mu ne ko waaw Mbàkke, moom de doy na waar. Sëñ bi ne ko xanaa da ngeen a amoon ab jotee? Mu ne ko waaw, moom de bi ñuy waaj a tëdd dane ma du ma bokk ak moom lal bi, ma ne ko ci laay tëdd, mu tëkku ma, ma ne ko ku du sëñ Tuubaa nangamu ma la.
Waa sama gars yi, yéen a ko dégloondoo, ngeen partagé mu yaatu, ñu dénkante dëgg. Lii mooy li nga xam ne moo yàq Sénégal, moo tardeel diine gi, lii moo sànk ndaw ñi, lii moo tax nit ñi xamuñu seen diine, lii moo tax nit ñi jànguñu seen diine. Ba pare ku ko wax nag ñu ne la nag da ngay diingat yoonu maam. Bu dee lii mooy diingat de, lii de lu jara diingat la. Bu dee lii ngeen tuddee weddi, lii lu jara weddi la. Kii li muy wax lépp day fen, li muy wax lépp bokkaale Yàlla borom sàll. Képp ku ko gëm yëfër nga lii, ndax weddi alxuraan bu biir la, weddi alxuraan bu biir la. Li ma bëgg nag mooy nag yéen ñi nga xam ne tamit yéen ak may suivre, dama leen koy ñaan ngir Yàlla, surtout billaahi sama xol nag mi ngi bëgg a jeex ci yéen de, surtout yéen ñi nga xam ne ñu ngi leen di tudde ay sëriñ wala ay ñoo xam da ngeen di woote wala benn affaire. Dama ni leen ku ci yor say woote yooyu woote, man Yàlla moom fi toll. Yéen bu fekkee Yàlla toll leen fii, yéen xam. Mais ku ci nekk, ku ci yor say woote ngay jàngale, nga jàngale sa jàngale ngir Yàlla. Man Medoune Diop Watawas bi daaq, bépp ustaas bu may déglu, man ustaas taxul may wax, pour ngeen xam ko. Ku jàng xam sa diine dem bay jàngale, jàngaleel sa jàngale. Su ma bëggee root ci xam-xam, ma bëgg a déglu sama diine, naa ñëw déglu la, waaye soxloo ma ab ustaas bu ma déglu. Te ku may partagé, bul ma partagé ci ustaas. Man soxlawu ma nit ku gindiku, koo xamante ni si kooku gindiku gindiku na ba noppi. Mais fen yi nekk ci dëkk bi, Yàlla ji dañ ko bokk, ñëpp moom ko. Ustaas bi ëppalewu ma ci Yàlla, kenn ëppale ma ci Yàlla. Ku nekk ak fa la Yàlla toll, man Yàlla moo ma tollu fii. Kon samay wax, kon ngeen génn ci. Ku am looy wax ci samay wax, nga tëj sa làmmiñ. Soxlawu ma sa conseil, ndax yéen daal Yàlla jaralu leen daal. Man loolu laa gisee, ndax lu dëkk bu mel ni Sénégal, Ñu mën a toog lii nekk fi. Déglu leen kii waxam yi li mu wax. Yàlla suñ borom ne lam yalit walam yuulat, jurut kenn, kenn juru ko. Moom mu taxaw moom mu ne sëñ Tuubaa jurut kenn, kenn juru ko. Mu taxaw li mu wax nii dafa aj sëñ Tuubaa ba mu kawe Yàlla. Loolu ku ko wax ci dëkk bii ñu ne la dangay fen ak koo mënta doon ak foo mënta bokk, Yàlla du morom. Bàyyi leen Yàlla bi ngeen di fooye. Ñun ay jullit leen, ay nitu ngëm-ngëm la. Lii mooy laal pas-pasu nit, lii mooy laal pas-pasu nit. Fen yi moo ñu tardeel fen. Dëkk bii li tardé yépp ci côté boo laal ay fen moo ñu tardeel. Diine goo xam ne daal ku dàq fen sa morom nga ni kii, ku gën a yab Yàlla nga ni kii. Maa ko wax, wax kii nag amul wodd ak ñàkk a wodd. Ku ma mën a déglu nga déglu, ku ma mënul dégg nga romb dem sa yoon. Bu ma kenn jox conseil, ku may jox conseil nga téye sa làmmiñ. Soxla ma conseil kenn, man Yàlla moo ma fi toll. Kii dégg, kaay leen déglu kii li mu wax Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Waxi ñaawi ñàkk teggi nii, jël ko jëmale ko ci borom bi subhaanahu wa taala. Kii dafa weddi alquran, kii dafa weddi alquran. Yàlla ne jurut kenn, kenn juru ko. Moom mu ñëw ne sëñ bi jurut kenn, kenn juru ko. Lii du ay fen, lii ay fen la. Lii day sànq sama askan, day sànq réew mi. Kon boog fii man lii laa soxla. Fen yi mel nii laay jël di ko weddi. Fen yi mel nii laa bëgg ne stop, doy na ci réew mi. Fii ay jullit lan, bu leen laal pas-pasu jàmbur yi. Yéen ñi yéen a laal pas-pasu jàmbur yi. Xam ngeen ne ak reewande ak yabaate weesuwut ngeen dem toj ngeen fi këru nit, lu nekk def yéen ko ci loo xam ne diine ngeen xeex. Lii day màbb diine. Lii ku ko gëm ab yéefar nga, di yéefarloo nit ñi, di dunduloo nit ñi kufru. Man Yàlla moo ma tax a xeex. Kon ku nekk xeexal sa xeex, ngeen bàyyi ñu xeex leen seen ay. Bul tudd tur ak tudd tur du xeeg maag, sama yoon nekku ci. Ku tudd sama turu Yàlla, tudd turu sama yenent sallallahu alayhi wasallam, man damaa gërëmloo Yàlla. Yàlla sama Yàlla la. Man Yàlla mooy tax may faalewu ma la yow oustaz, faalewu ma la yow ilimaan, dégluwuma la ak xam-xam boo am. Ma ne la nga jàll ndar, man dégluwuma la, dégluwuma la. Man ñëwuma fii naan damay jàngale qaala Allaahu qaala rasul. Fen yi laay ñëw di ko weddi. Ku ma bëgg a déglu nga déglu ma, ku ma bëggul déglu yaa xam. Te soxloo ma ay oustaz sax di ma déglu, seen yoon nekkul ci sama woote. Ku ci nekk na nga woote. Dëkk bi lii di am yéen, pour man Yàlla moo leen jaralut fii. Mais wax ci wax gënu ko ñaaw. Ba pare ña koy def di toj ay këru jàmbur ak lu nekk, ñun dañ koy weddi, dañ naan ñii dañuy fen. Waxuma leen dañuy kàcc, wodduñu ko kàcc fen. Lii ku dàq dul sa morom nga ne kii oustaz bu ma déglu nag, loo ci déglu la métti sa affaire la, yaa xam, merde laa la ci dolli. Ndax fàtt ngeen ñu de, ndax Yàlla moo tax ñuy wax. Man waxuma pour ay oustaz, waxuma pour kenn. Man waxuma sama wax, borom xam-xam moomu ko, oustaz moom ko. Sëriñ bu toog di jàngale lu jub, muy sëriñu murit nga, muy sëriñu tijaan nga, sëñ Mouhamad Rafay Mbàkke, mosoo leen dégg ma indi leen vidéo am fii, ma tegal leen ko di wax dara ci moom, ndax ma ngay jàngale. Kon képp koo xam yaa ngi ci dëkk bii di fen askan wi, jël Yàlla def ko morom, ka nga def Yàlla morom, dina la ne kooku nit la, doomu aadama la. Dinañ la ne kooku nit la, doomu aadama la. Seen fen yi moo doy. Kon boog man xale yi laay waxal, jeunes yi laay waxal. Wax ji mag boo xam ne da ngay ut wax yu woo doog yu kii, nga dem ca gone ya, nga dem ca mag ña. Waxuma ak yéen. Man ñi gindiku taxul may wax. Ku gindiku ku may déglu sax da nga am jot, jot nga am. Man waxuma ak yéen, man boo yi laay waxal. Yéen ñi gindiku ba pare toog di ma déglu, di ma suivre, yéen di ngeen am jot. Dem leen jàngale ji, ngeen nekk seeni bagage, ngeen bañu. Yéen dëkk bi ni muy doxee nii, yéen a bëgg mu continuer nii, mais ñun duñ ko. Man Yàlla moo tax may xeex, du yéen. Soxlaw ma seen tus. Ku ma mën a ñaanal nga ñaanal, mais soxlaw ma seenu ndimbal, soxlaw ma dara ci yéen. Dañuy weddi, dañuy contre li ay feni kase la.
Ma yem ci sëñ bi di wax ak sëñ Mbay Saar, ne ko Babacar Sarr, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko li nga may wax de xam naa ne dëgg la ci yow, Yàlla ji nga may wax, waaye dikkal tey jii de danaa la wax lu ma mës a wax kenn, danaa la wan lu ma mës a wan kenn, danaa la may lu ma mës a may kenn. Daal di yëkkati der bi mu toogoon, ne ko xoolal, mu xool, mu ne ko loo fi gis? Mu ne ko gis naa fi am pax mu sew. Mu ne ko dugal ci sa loxo. Mu dugal ci loxo, mu ne ko loo fi daj? Mu ne ko daj naa fi woggu ban bu dëgër. Mu ne ko génne ko, mu génne ko. Mu ne ko gis nga lii? Mu ne ko waaw. Mu ne ko moo des ci li suñ borom tëne woon Aadama mii maami Aadama seen maam, te mooy bindee. Ne ko fii laa ko dencoon, mosuma ko woon kenn, yow képp laa ko mos a wan. Ne ko Babacar Sarr, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko waccal mu dellu, waccal mu dellu, géeju penku gi ak wok soowu gi yépp yëngoonoo nañu, te boo wëccu dana nu fekk fii. Sëñ Babacar Sarr daal di wàcc mu dellu. Sëñ bi ne ko Babacar Sarr, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko juruma kenn, kenn juruma.
Waaw, ngeen déglu ko. Nee na léegi sëriñ bi daal ban bindee aadama, dégg ngeen li mu ci wax ba pare. Kii li muy wax day fen, waxu dëgg, day fen. Ban bindee doomu aadama, Sëriñ Tuubaa mi ngi jóge ci aadama. Aadama mooy maamam. Mu neex leen, mu naq leen, ku leen wax leen lu dul li day fen. Ak ku mu mënta doon, ak caaya ju mu mënta sol, ak mbubb bu mënta sol, bàyyi leen nekk seen conférence yi, seen daara yi di fen rek. Yéen yéen a réeral askan wi. Léegi beneen bi, léegi Li mu wax ni day fen fen wu leer naññ. Lu mu ne Sëriñ Tuubaa nee na jurut kenn te kenn juru ko. Kii li mu wax du dëgg. Ku ko mënta waxit waxoo dëgg. Ndax Sëriñ Tuubaa moom dafa am ndey, wax nañ leen ko, dafa am ndey. Ndeyam tudd Soxna Jaara, maanaam baayam tudd Momar Anta Saly. Sëriñ Tuubaa am ay doom, am na sëñ Fàllu, am na sëñ Basiiru, am sëñ Abdou Lahad, am Baay Saaliw, yàlla na leen Yàlla yërëm, am sëñ Abdou Xaadar, am ay doom yoo xam ni am sëñ Ibrahim borom dër bi, am ay doom ñu ne doomu sëñ Tuubaa mi ngi nii. Kan ngeen yàpp ak seen fen yi? Kañ ngeen di dégager seen fen yi quoi? Nit ku am doom ñu ne kii mooy doomam, am sët muy Sëriñ Muntaxa Mbàkke ak ñeneen ak ñeneen, ñu gis seen sët nii. Yéen kan ngeen yàpp? Yéen tamit kañ ngeen di nekk ni yéen taal bi? Lii ku ko gëm weddi nga Alxuraan. Yàlla sunu borom moom rek mooy ki nga xam ne lam yalid walam yulat. Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kenn du ne Muhammad sallallahu alayhi wasallam lam yalid walam yulat. Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Muhammad sallallahu am na doom ay Fatima, ami sët ñoom Ousseynou ak Asan. Moom sallallahu alayhi wasallam am nday Abdallah, am yaay bu tudd Aminata. Kon képp ku fi taxaw naan leen yent bi sallallahu alayhi wasallam amul ndey amul baay, day fen. Loolu bokkaale Yàlla la, jël yent bi sallallahu alayhi wasallam di ko def Yàlla te bokkaale la, te ku ci dee yaa ngi dee ci kufru. Ay fen du diine, lii du diine, lii ay fen la, lii mooy bokkaale Yàlla gu biir. Sénégal bu ñuy tëj làmmiñ wala ñu doon noq, yaakaar naa ne ñi leen war a noq mooy kii di wax nii, ndax danoo agressé pas-pasu jàmbur yi, ndax dafa weddi Alquranu Karim. Képp ku gëm lii bul dee mukk ñu lay jàngal fukki xul ak benn. Képp ku gëm lii bul jàngati xul wallaahu ahad allahu samad lam yalit walam yulad walam yakul. Képp ku gëm lii weddi nga Alquran. Képp ku gëm lii yaa ngi ci bokkaale Yàlla bu biir, te lii ay fen la, te lii yàpp Yàlla la, yàpp jullit ñi la, yàpp lislaam la, ndax Yàlla borom sana ngay def morom, Yàlla ngay def morom ba pare la ngay wax yow mi koy wax xam nga ni dangay fen, ka nga koy nettali xam nga da day def fen. Koo xam ne ñu naan la doomam mi ngi ne, sëtam mi ngi ne, kii doomu sëñ bi la, kii doomu sëñ Tuubaa la, kii sëtu sëriñ Tuubaa la, baayam yaayam mooy Mamor Jaara, ndeyam mooy Maam Jaara. Ngeen toog fii di fen askan wi, fen ba kañ? Diine goo xam ne ku dàq kàcc sa morom rek nga ne lii kilifa diine ñëpp mën ko dégg, ñëpp mën ko dégg, ñuy yàllaal seen baay ak seen maam yi. Yaakaar naa ni kufru dëgg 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 ak xeex lislaam ak bañ Sëriñ Tuubaa mooy li am ci seen yoon wi. Ba pare ngeen ni rey nit ñi ci képp koo xam ne mi ngi jàngale diine lislaam fii, dinañ fi wax dëgg. Seen fen yi ci boppam mooy doy, yépp la ñuy jël pièce détachée ko, fen rek. Diine goom ku dàq fen sa morom, te fen yoo xam sax dafa teg wut, mooy booy fen nga fen sax lu xaw a mën a nekk. Mais kii amul ndey, kenn juru ko, kenn juru ko, te ana baayam? Ñu ne la baayam mi ngi ne, mën la wax xabru baayam sax, yóbbu la fa ne fii mooy xabru baayam. Ñu mën la kii, ñu ne la fii lan denc yaayam, ñu mën la wax ne la sëñ bi fii lan ko denc, dee na, nga naan deewul, ay sëtam mi ngi nii. Mais kan ngeen yàpp? Doo leen bàyyi fen, ngeen jël nit ñi jàpp wàlliyu yi seen xawma wàlliyu lan, xawma duñ wàlliyu, jàpp seen sëriñ si yi ay sëñ Tuubaa ak Alaaji Maalik, dem ba leen di diini Yàlla. Kenn du ci Yàlla, Yàlla kenn la. Te lii ku ko gëm, yéen mbokk ndaw yi, yéen a ngi gëm ak bokkaale, yéen a ngi gëm loon ku ci dee safara nga jëm. Kenn Yàlla amul morom. Sëñ Tuubaa du Yàlla, dee na. Alaaji Maalik du Yàlla, dee na. Muhammad sallallahu alayhi wasallam du Yàlla, dee na. Loolu da ngeen ko war a xam. Jullit bu ko gëmut moom, kooku moom jàppal ne yow bokkaalekat Yàlla bu mag nga.
Mu tolloo loolu ma doon wax ne ko juruma kenn, kenn juruma. Bu ëllëgee ñi ñuy tudd di ma tudd, may naa la ngay seen baay.
Gis nga léegi mu ne léegi loolu laa sëñ Bay Sarr ne ko jurul kenn te kenn jur ko. Ñi ñuy tudd léegi may na ko léegi. Sëñ Tuubaa mooy maye loolu, Yàlla mooy maye, du sëñ Tuubaa mooy may. May naa leen ngay seen bàyyi. Xool leen seen wax yabaate yi. Léegi daal kon ginnaaw moom jurul kenn daal, place Yàlla daal la jël. Li mu wax nii Yàlla na Sëriñ Tuubaa jurul kenn, kenn jur ko, ba pare moom mooy maye. Ñi fi des yépp may na leen ñu doon seen bàyyi. Kon yenent yi, kon léegi sëñ Bay Sarr mooy bàyyi yenent yi. Ban téere la bind? Lan la def? Moom mooy kan? Moom mooy kan ba mu may ko mu doon bàyyi ñëpp daal, mooy bàyyi ñëpp daal? Ndax lii du yabaate? Ndax lii du yeb sax askan wi teg? Kon mooy bàyyi kon ñëpp ni mu jamonanteel, jël nit ñi ak yéen ba teg leen Yàlla, di leen teg place Yàlla. Lii mooy bokkaale Yàlla gu biir, te ku ci dee safara nga jëm. Ba pare seen sëriñ si mën a dégg yi yëpp, gis lii noppi. Lii ci ay daayira ngeen koy wax ak seen jàng yi ngeen di defat ni ngeen di toogee ci tànt di ko wax publiquement. Ba pare bu ñu waxee ngeen naan ñi ñoo bañ sëñ bi wala ñi ñoo contre yoonu mag ñi. Mag ñi lii nii bu fekkee ñoo ko fi indi, indi wuñ fi lu baax te jaruñu topp, jaruñu topp. Ku leen topp dem safara. Bu fekkee ñoom ñoo ne Yàlla lañ, ñoom amuñu ndey amuñu baay, ñoom ñooy maye àjjana. Comme li ciy wax nii ba jëmale ko ci mag mi, mag ñi même ku ko wax, képp ku topp mag ñi sànku. Yàlla yónni wuñu ci benn mag, ci yent bi sallallahu alayhi wasallam lan ñu royloo.
Nga xam ne keroog loolu la ko wax. Kon moom li ñu war a dégg ci moom mooy kum Am na gone guñ mas a yónni, mu ñëw ba jub fi sëñ bi nekk. Bi mu dégloo, mu dégg am riir. Bi mu yërndoo, gis sëñ bi di baagante ci yetti pax. Pax mu ne da koy tiim, am lu muy wax, waaye ñu mi ngi dégg mu naan: bind mbind mi, bind dënn bi, bind sa bopp, jaar fu sew, wàcc ci dënd bi te yàqul ci sa nguur ga dara, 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 dara.
Li mooy lan? Mooy sëñ bi, sëñ Tuubaa daal Yàlla la. Bind bind mi, bind sa bopp. Yàlla moo bind boppam, moo bind bind mi. Ba pare ñëwaat toogaat ci suuf sa bind yàqul dara. Li ngeen di jël seen mag ñi, jël di leen tëkkaleeg Yàlla, dem jël di leen jox ay daraja Yàlla. Nit bu ko weddi, nit bu toog weddi ko, ngeen ne kii day di nga day contre mag ñi. Ku ko weddi ngeen ne ci Alxuraan ak sunna ngeen nekk, bokkaale Yàlla ko biir. Lii ku ko gëm safara nga jëm. Lii du lu baax. Yàlla moo bind bind mi, Yàlla la moo bind boppam, moom borom bi subhaanahu wa taala kase la. Képp ku la fi wax muy kii, comme li mu wax jëmale ko ci sëñ Tuubaa, vidéo am leen andi, ndax sëñ Tuubaa lay wax. Kii li muy wax day fen. Te képp ku ko gëm yéefar nga. Képp ku ko gëm yéefar nga. Te sëriñ bu ko seetaanee di nga xam li it ku bon nga. Yéen sëriñ si, li ngeen war a jàngal nit ñi mooy jàngal leen ne leen nan bàyyi fen, na leen nan bàyyi Yàlla buñ def bi ñuy def morom. Lii day um dëkk, lii moo leen di indi musiba. Lii bu leen dal yéen sénégalais yi mooy lii. Ndax ab jullit publiquement nga mën a toog wax lii, nga dem sa kër ci jàmm ak ci salaam. Nit ku taxaw ne Yàlla kenn la, ngeen ne du dem këram si jàmm ak salaam. Dëkkub kufuru dëgg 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 mooy loolu. Dëkk bi nag kenn moomu ko. Ñun danoo gëm Yàlla. Man Yàlla moo ma jaral. Ku toog nii di utal Yàlla morom, ma ne la da ngay fen ca kën koy utal morom ak ku mu mënta doon nag. Rawatina nag nga jël ko kii ko ca diine lislaam. Bu dee chrétien ñoom danoo yor seen diine, ñoom lu ñu wax ñoom chrétien lañ, lakkum diine ko wala diine la. Mais ci biir diine gii, muy tariixa bu mu mënta doon, muy tariixa bu murit, tijaan, laayan, xaadar, fen yu ñu fi dégg, incha allahu rabbi dinañ toog fii ay ñu fi yàllaal sëñ Tuuba, wala di fi yàllaal Alaaji Malik, wala di fi yàllaal Bukunta, wala di fi yàllaal Baay Ñas, dinañ toog fii weddi ko ne leen da ngeen di fen. Ñooñu ay nit lañ, ñoom ñëpp am nan ndey, am nan baay. Te Yàlla yónni wuñu ci kenn nag, du ci sëñ Tuuba, du ci Alaaji Malik, du ci Baay Ñas. Indiwuñ fi diine, diine gi dañ ko fekk. Diine gi dañ ko fekk. Ndax laaj leen waa jaaxanke, ndekete yoo waa jaaxanke ñoom ñoo fi njëkk a dugal diine. Man xaw ma ko woon. Mooy saraxule yi, jaaxanke yi. Ndeke jaaxanke yi diine gi ba muy ñëw fii di dugg Sénégal, ndekete yoo Mbàkke indiwu ko fi, Si indiwu ko fi, Ñas indiwu ko fi, Laay indiwu ko fi, ñëw fii teg seen ñeenti gàll yooyu di ñu pamti pamtee, di ñu sonal. Te li ngeen di jàngale bokkaale Yàlla rek. Lii mooy waxtaan bu leen neex, ñu ñooy seen waxtaankat yi. Ku dàq fen rek nga ne kii. Xam nga ni kii fen dëgg dëgg lay wax. Xaw ma ku ko wax. Wax ji moom ci ku mu mënta jóge, ci làmb ji ku mu mënta jóge day fen. Ci ku mu mënta jóge mooy ñan ko waxal ak ñoo ko wax ak waxuñu ko, mais ku ko wax ci kum génnee ci sa làmmiñ wax ji, wala nit di ko waxal boppam, kooku ab fenkat la, kooku ku ko topp safara nga jëm. Ndax Yàlla amul morom, Yàlla kenn du ko def morom. Ñi ay doomu aadama rek, ñu ngi jóge ci min maa in daafiq, ñu ngi jóge ci ndox bu doyadi, toq man yu Yàlla moo ko wax ci alxuraanam bi, te dañ koy firi. Yàlla dafa ne mi ngi bind ci min maa in daafiq, mi ngi bind ci ndox bu doyadi, muy toq man yu. Man fa laa jóge, sëriñ sa fa leen jóge, yenent yi fa leen jóge. Yàlla ñi nga xam ni wàcce ne leen ci mu ñëw amal leen, mu wax ñu ni mu leen amalee, wax maam aadama ne cosaan gi ci suuf, maam aadama ci suuf, cosaanu maam aadama ci suuf la. Ñun suñ cosaan kon bu dee ci cosaan, cosaan lay delloo ci suuf la. Waaye cosaan googee après mu ñëw jëlaat beneen cosaan muy jigéen, mu jëlee ko ci faar. Léegi nag cosaan googee nag ñooñu nag ñoom meññ doomu aadama yi. Léegi nag ñoom ñaar pour ñu créer waat doomu aadama dañuy ñëw ñu ànd ñu sëy. Te maam aadama ak Xawaa ba nu kiiwee, li njëkk a def ba nu yeewoo, jigéen day soxla góor, di am yëg-yëg ci góor, li njëkk a def mooy sëy. Sëy leen njëkk a def maam aadama ak maam Xawaa, wan ni leen yéen ay couple ngeen, yéen a mën a moo talante, ñu sëy. Ba ñu sëyee ñoom ñaar ñu sëy, ba sëyee ci la ay lii génn génn maa in daafiq boobu, toq man yi googu moo génn. Après ci lañ créé doomu aadama, nga nekk ci sa biir yaay, nga ëmb, nga ñëw. Keneen ku la wax doomu aadama jóge na ci ay ndox, ndax fen yooyu yëpp boole ngeen ko ci. Da ngay jekkee kenn toog naan la sëñ sàngam benn bis dafa toog ci soxnaam sàngam, tifli ndox rek mu ëmb. Ku leen ko wax ay feni kase la. Sëriñ bu fi am doom, yaa ngi ko amee na ko Muhammad sallallahu alayhi wasallam amee, yaa ngi ko amee na ko sama baay amee, yaa ngi ko amee na ko baay Ibrahima juree Ismaayil. Mim maa in daafiq googu ci la doomu aadama jógee. Képp ku leen wax loolu du ay doya dal, du kii, mbirum Yàlla la. Yàlla créé doomu aadama, mu bëgg ko créé, mu ne ci mim maa in daafiq googu laa koy jaarale. Fa la Moussa jóge, fa la Isa jóge, ulul azm yi ngeen di dégg, yonent yi mag yépp, mim maa in daafiq boobu moo leen créé. Benn yonent la xam ne Yàlla moom moo ko créé ci suuf, muy aadama. Sunu yaay Xawaa, Yàlla créé ko ci faar. Loolu lépp Yàlla borom sataal di wane mu ne bindam pour wan ni leen dëgg-dëgg kii mooy Yàlla. Yàlla dafa créé, dafa mën.
Moo tax ba mu créé, mu ne xaar leen ma créé ki may njëkk a créé góor. Mu ne góor bi ma créé, xaar leen ma war leen ni man mën naa créé dëgg dëgg dëgg. Góor laa njëkk a créé, góor loo xam ne dara nekku fa, dara créé wu ko, man ma créé ko mu am, mu nekk doomu aadama. Ma créé ko ci suuf, mu nekk nit. Nit boobu ñëw nekk góor. Mu ne leen kaay leen, mën moo ne mën naa leneen de. Ne leen xool leen fi mu toll nii, góor gii dinaa génn ci moom jigéen. Mu jël faar créé ci jigéen. Gis nga, mu ne nag kaay leen tamit ci beneen misaal tam ngeen tegaat fa baaraam. Ñu ne ko ci lan? Mu ne góor ci boppam moom mooy kiy génne jigéen. Dinaa def koo xam ne am na baay te amul ndey, muy aadam, am baay te amul ndey. Après ci la ñëw génne ci góor, mu génne si jigéen, wan ni man mën naa jël góor ci boppam kase kase kase, ma génne si jigéen, mu génne Xawa. Mu demaat demaat dem ne leen comme te kon yéen mën naa génne góor ci kii, comme te man génne naa koo xam ne amul ndey amul baay, mën naa de, ndax kii amul ndey amul baay rek ma créé noonu. Mu ne leen xool leen waat tamit, mën naa de, créé naa kii mu am baay te amul ndey. Mu demaat ñu ne ko ah Yàlla, mais am na ku des. Ñu ne ko kan? Mu ne koo xamante si dafay am ndey te du am baay, boobu lañ gisagut. Mu ne Isa, dinaa jël Maryam, ma génne Isa ci Maryam, Isa doon koo xam ni moom dafay am ndey te du am baay. Kon ñetti bind yëpp Yàlla woon ko. Yàlla mooy Yàlla, kenn du Yàlla moom azza wa jalla. Seen jàngalaat yi, seen yii nag mooy li sànq askan wi. Seen discours yu bon yi mooy li indi bokkaale Yàlla ci kaw suuf. Ba pare yàpp Yàlla, yàpp lislaam, bañ lislaam bu bir. Kuy wër kufru di wër weddikat, wëral ñu mel nii ak xeetu wax yi. Yàlla borom sax amul morom. Qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalit walam yulat walam yakul lahu kufuwan ahad. Ma ni leen, maa ni leen, laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah. Amul benn buur bu nu war a jaamu ci dëgg, amul kenn kun war a jaamu, jaamu ga doon dëgg, ku dul Allah subhanahu wa taala. Du Cheikh Ahmadou Bamba, du Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, du Baye Niass, du Ibrahim Khalilullah, du Moussa, du képp ku Yàlla kott kott la ñuy jaamu. Képp ku jaamu keneen, ku jaamu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam perte nga, ku jaamu Moussa perte nga, ku jaamu Ibrahim perte nga, ku jaamu malaaka yi Jibril alayhi salaatu wasalaam perte nga, ku jaamu Serigne Touba perte nga, ku jaamu Baye Niass perte nga, ku jaamu Limaamu Laay perte nga. Diine goo xam ne li ngeen ñu jàngal mooy bàkkaale ak i fen ak jël seen maam yi daal teg leen place Yàlla azza wa jalla. Ba pare nag képp ku taxaw ne Yàlla kenn la, borom bi subhaanahu wa taala rek leen war a jaamu, ngeen toog ngeen ne di ngeen ko teg fitna, yéen a mën a fen. Ngeen ne di ngeen ko teg fitna, di ngeen ko indil problème. Lii moom seen bokkaale gii moom maanaam ma nga demoon ca Ibrahim rek. Ñun umma lañ, man Ibrahim la mu gëmoon, man umma laa, man Medoune Diop wataasa bi daal. Moo tax kon bu ma kenn ñëw di ma classé ci ay mbooloog ay kii, yéen a xam seen daawa, yéen a xam li ngeen di wax. Yéen a xam li ngeen di wax, li ngeen di wax yéen la concerné, mais man Yàlla moo ma tollu fii. Ku fi taxaw naan ay Yàlla moom ay di ko utal morom, ay nit moo bind Yàlla ak waxi ñàkk teggin yi ci dëkk jullit dafa ëpp. Lii salafu saalih, man sax gëwma yenn yi comme li ñuy wax nii quoi, ndax salafu saalih ci mag ñi baax ñi dafa am benn mag mu baax, lii bu ko fekkoon dafay dee ci nit salaf yi. Mu dugg ci lislaam, ba mu duggee ci lislaam mu daa di dem Màkka. Ba mu demee Màkkatal Mukarram, kooku bu déglu woon waxu waa ji day dee. Waxuma la non, déggal ma naan day dee, kon lan lay def? Déglu leen ma kii li ko rey, déglu leen ma kenn ci salaf saal yi li ko rey. Dafa dem Màkkatal Mukarrama, ba mu demee Màkkatal Mukarrama mu aji, fekk mu dugg ci lislaam. Léegi mu dem fa, mu ne léegi pour ñu jàngal ko alxuraan, wax kenn ne ko yow dégg naa de yow yaa dàq jàng alxuraan, dangaa dégg alxuraan, léegi damaa bëgg nga jàngal ma alxuraanu karim. Léegi après mu koy jàngal alxuraanu karim, ba mu koy jàngal mu dem ba egg foo xamante fi Yàlla borom sataale di giñ. Déglu leen de, fi Yàlla di giñee ci alxuraan, mu ne subhaanallah, gëmuñu ko ba di ko waatloo, subhaanallah, gëmuñu ko ba di ko waatloo. Mu daal di daanu xëm dee. Li ko rey mooy giñuk Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Li jaami toog gëmuñu Yàlla ba Yàlla di leen waatloo, di dëggal waxam pour dëggal, mu naan jaami gëmuñu Yàlla ba di ko waatloo, looloo ko rey. Kooku bu déggoon li lan lay def? Mais fii da ngay déglu loo xam ne boo koy déglu astaghfirullah alazim moo ci war a teg, mais déglu bokkaale ak yàpp Yàlla ngeen dugal ko ci diine ji.
Ba pare nag lii doon problème, mosoo leen indil problème ñu mel nii. Sénégal dafa jot ñu mel nii ngeen commencé di leen indil problème. Mooy fenkat yi mel nii ngeen commencé ñëw naan leen nan bàyyi seen fen yi. Kon ñun làmmiñ lan am, da nga koy metti di ci sa xol di ko génne sa làmmiñ. Ñun suñu làmmiñ leen ko laa ko mën a génne. Moo tax ma koy metti di sama làmmiñ di ko wax, di leeral ni kii ab kàcckat la, ab fenkat la, ab kazaab la. Te lii dafa bokk ci mbirum dajjaal, ab bokkaalekat la. Ndax lii dafa ëpp. Te lii ku ko gëmit da ngay yërëm ñu koy gëm. Moo tax il faut que ñu yee leen ne leen ñii bu leen déglu, ay fenkat lañ, ay fenkat lan. Ba pare tamit di leen wax tam ngeen utiliser seen xel yi, ndax lii xel fekkewu ko. Kii bu taxawee mu ne Serigne Touba amul ndey, amul baay, kenn juru ko, juru kenn, waxul dëgg, day fen. Waxul dëgg, day fen. Am na ndey, am na baay, kenn juru ko, juru kenn, waxul dëgg. Loolu Yàlla kase la. Mais koo xam ni sa ndey a ngi ne, sa baay a ngi ne, sa xabru maam mi ngi ne, sa xabru baay mi ngi ne, jurul kenn, waxoo dëgg. Ay doomam ñi ngi fii wala seen xalif yi nekkuñu sëtu Sëñ Tuubaa. Am na loo am xel fekkiwu ko. Ay fen ak i caaxaan, bu dee da ngeen koy nar a topp, ngeen dëggal ay fen boole ko di ci menace, da ngeen xamul ki ngeen amal affaire. Yàlla borom bi subhaanahu wa taala ngeen amal affaire. Moo tax nag nit ku nekk nag ak sa ngëm fam la toll. Bu fekkee ñoo xam ne seen ngëm fi mu leen toll mooy naan xawma ay Firawna, maanaam bu tudduñu tur ba ak ay xawlan lay naa ak affaire yooyu. Lii amul benn xawlan lay naa, amul ay jàng. Ku fi taxaw di wax naan diw sàngam kenn juru ko, jël ak Yàlla ba sax di ko jox nit, boole ko ak reewande ak ñàkk teggin, dugal ko si diine gi, dinañ taxaw ñun ñu weddi la ne dangay fen. Dama ne la kii lim ne Sëñ Tuubaa kenn juru ko, jurut kenn, day fen. Ndeyam Soxna Jaara la tudd, baayam tudd Maam Mor Anta Sali. Ñu am xabru. Ku ne deewut dangay fen. Dee na, ma nga ca bàmmeelam. Muhammad salaa salaam dee na, ma nga bàqiya. Kon yii kon ay caaxaan la yoo xam ne xel fekkewu ko te baaxul ci bopp ndaw yi, ndax day dofloo ndaw yi, day dofloo ndaw yi. Dëgg nag Yàlla suñu borom moo ko moom. Wax ji ku metti nga màtt sa bakkan, ku bëgg la déglu nga romb.
Nee na loolu la dégg sëñ bi di ko wax. Sëñ Babacar Sarr moom yi am na bis sëñ bi gani naar yooyu yi mu daa am, mu am ci kenn yebal ko ci sëñ Babacar Sarr ngir mu fanaan fa. Gan gi bi mu ñëwee tëdd, sëñ Babacar Sarr yéex a ñëw. Bi mu ñëwee nar a tëdd ci kaw lal bi, gan gi ne ko: "Loo bëgg bokk ak man lal bi?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Xanaa sa xel xalaatu ko ak man fi ma toll ci ay maqaama ci sama diggante ak sama borom?" Wax boppam daal. Sëñ Babacar Sarr ne ko: "Ah, man de ku dul sëñ Tuubaa nangamu ma la." Am fu mu jaar. Ñu tëkkoonte ñoom ñaar ba waa ji ne ko: "Dinaa la rey ci guddi gi, tàbbal la sawara." Mu ne ko bàyyi woo, daal di tëdd, ñoom ñaar ñu bokk lal bi.
Waaw, dégg ngeen li mu wax, comme wax yi nga xam ni lépp kufru la rek. Nee na waa ji naar bi moo ñëw di ko kii di aaral, xeeb naar ya aj sa Sëriñ Tuubaa ba xeeb naar ya, xeeb ñëpp. Mu ne waaja dafa ne léegi dina ko rey, tàbbal ko safara. Tàbbal safara, Yàlla mooy dugalaate safara. Safara, àjjana, Yàlla moo ko moom. Li weddi Alquran bu biir la. Safara ak àjjana mbirum Yàlla la, kenn moomu ko. Yàlla mooy mbugal ku ko soob, mooy may àjjana ku ko soob. Rey, Yàlla mooy rey. Borom bi subhaanahu wa taala yuhyi wa yumit, moom mooy rey, moom mooy dundal, moom borom bi subhaanahu wa taala. Lii dafa bokk ci turu Yàlla yi. Képp ku ko weddi ab kufur nga. Képp ku taxaw naan diw mii mooy rey, mooy tàbbale àjjana, waxu dëgg, day fen. Nit mënul dugal nit safara wala dugal nit àjjana. Àjjana ak safara mbirum Yàlla la. Muhammad salaa sallam amu ko. Bu doon mooy dugalaate àjjana, yaakaar naa xisa yooyu xanaa war na booy seen nopp. Kon mu dugal baayam àjjana. Muhammad Ibrahim alayhi salaatu wasalaam, xam ngeen ne du moroom Cheikh Ahmad Bamba. Bu doon dugalee àjjana, mu dugal baayam àjjana. Noox alayhi salaatu wasalaam ci ay ñu mag a mag kàngam ñoo xam ne Yàlla borom subhaanahu wa taala ñii la aj ne ñii ñoom ñoo fi gën. Ngeen Noox alayhi salaatu wasalaam bu fekkonte ni dafay moom àjjana ak ay yooyu, dana dugal doomam àjjana wala mu dugal soxnaam. Kon yii ay feni kase la, du ak diine, ak réer la, ak jàngal askan wi ay fen. Feni moo doy, feni moo yàgg ci réew mi. Ñun nag dañ koy weddi, dañ koy weddi ba pare dañuy tudd tur, tur boo tudd moom di ko tëkkaleeg Yàlla moom, ñu tudd tur boobu ne la kii du Yàlla, dee na. Incha Allah ku ci nekk nag ak fa la Yàlla toll, ku ci nekk la la diine gi jaral. Ñun diine lislaam jaral nañu dee, ndax dëgg yi ngay leeral, incha Allah ay nit dinañ ci gindi ko. Dëgg yi ngay leeral, ay nit dinañ xam ni bañ xam ne ñi ay fenkat lan, ñu bàyyi bokkaale Yàlla, nga tudd seen tur ñu xam. Ndax waxi des koy téegal mu téegu. Am na ñoom xamuñu ay leer de. Sénégalais xamul ay deret rek, ay affaire yooyu. Loolu dafa bokk ci xigma, ndax sénégalais xamul deretal.
Danga ko naan lii dafa xonk, mbubb bi dafa xonk. Xamul ay doomu taal, giri la xam, giri. Ñun nag lu giri ñu ne giri la, lu doomu taal ñu ne du naan nekk foofu naan ay doomu taal, xonk lañuy wax, xonk xonk wala rouge. Incha Allah lii dafa xonk, kii day fen. Ñuy wax yëpp day fen. Te kenn waru ko déglu. Te it ñii danoo ja ñu jara noq la, ñi ñoo war a, ñii leen war a noq nag. Noq gi ngeen di wax, ñii leen ko war a def.
Mu xëy moom sëñ Babacar Sarr fajar, mu jóg yeewu, def li mu war a def, julli, nekk ci li mu war a nekk ba bam naaj, te kooku jógul, naar ba jógul. Bam naajee mu ne ah, xaaral ma yee ko, moom mi tëkkoo te ndekete julli suba sax du ko def. Daal di ñëw yee ko, fekk ko mu faatu. Mu daal di dem ci sëñ bi di ko wax naka mu jub sëñ bi rek, sëñ bi daal di muuñ. Bi mu ñëwee ne ko moom kat kan ma boole loon daa mel ne daa faatu. Sëñ bi ne nañu woo gani naar yi nekk ci dëkk bi ñëpp, mbokki naaram yi. Ba ñëwee sëñ bi ne kooku kat dogalub Yàlla daa agsi ci moom, ma bëgg ngeen seet ci yéen ku ngeen jàpp ne dina ko mën a taxaw, mu taxawu ko te ngeen def ko ci armée yi. Bañ demee def noonu ba noppi, ba ñëwee ba yëpp jàll, sëñ Babacar Sarr ñëwaat ci sëñ bi. Sëñ bi ne ko Babacar Sarr, sa naar bi moom dem gi bett na lool di. Mu ne ko waaw Mbàkke, moom day doy na waar. Sëñ bi ne ko xanaa da ngeen a amoon ab jotee? Mu ne ko waaw, moom de bi ñuy waaj a tëdd dane ma du ma bokk ak moom lal bi. Ma ne ko ci laay tëdd, mu tëkku ma. Ma ne ko ku du Sëñ Tuubaa nangam ma nag. Mu tëkku ma ne ma dama lay rey ci guddi gi, tàbbal la sa sawar. Sëñ bi ne ko mbaa sikkoo dara ci ne loolu mu la waxoon, ni mu la ko waxee woon ni la ko mane. Ne ko moom daa bokk ci awliyaa ullahi yi nga xam ne luñ ñaan suñu borom mu may leen ko. Boobee mu la waxee.
Gis nga seen fen yi. Léegi nee na de comme naar bi tëkk ko, yu ñàkk fayda la ñuy ñettali, amulul njariñ ci diine, amulul njariñ ci àdduna. Léegi naar bi léegi moo tëkku kii bi, mun léegi sëñ bi léegi ne ko ci awliyaa yi la bokk, lu mu ñaan Yàlla mu may ko. Sëñ awliyaa ullaahi boobu, xam nga ñii dañoo yàpp Sëriñ Tuubaa dëgg-dëgg. Booy xool ñi fooyee Sëriñ Tuubaa di pamti pamtee mag yi mooy ñii. Bu dee yéen a ngi ciy bàyyi xel. Bu fekkee ñoom it sunu mag ñi tamit li ñuy wax nii ñoom ñoo ko jàngale, mag ñi jaruñoo topp, ndax kon ñi ngi woote ci kufur, ñi ngi woote ci ak yëfër. Bu fekkee kii li mu wax mag mi moo ko wax, mag mi mi ngi woote ci yëfër, amul nday amul baay, moom Yàlla la. Bu dee mag mi mooy jën Yàlla, mag boobu ku ko topp torox, ku ko topp mu yóbbu la safara. Wax ji kàddu yu rëy yu bon yi moom ci kum jóge du nit ku baax. Bu dee ca mag ñe la jóge, bu dee ay sos la nag, ñu ngi tooñ mag yi. Léegi comme moom li mu wax nii léegi-léegi weddi na, jël na darajay wàll yu ba kaweel ko darajay yeneen. Jël na darajay Yàlla yenent ba keweel ko, ndax comme kooku day mbugalaate, mbugal Yàlla moo koy def. Xanaa jàngu leen Alxuraan? Ku gëm ni keneen mooy mbugalaate ku dul Yàlla, weddi nga Alxuraan, weddi nga Alxuraan bi Yàlla wàcce ci Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yéen lan ngeen gëm léegi daal? Yéen daal Alxuraan ku toog di ko dëggal ak sunna, kooku mooy ki bon. Moo tax wallaahi yéen xeex ak yéen jihaad la, wax ak yéen bokk ci làmmiñ di wekki seen fen yi jihaad la. Képp kuy wax comme li may def nii di xeex comme sama combat bi, képp ku la nar a tere weq ko, tulli ko mu jóge fële, nga xam ne imaanam moom fa la toll. Mais wax yoo xam ne jullit bu ko dégg sa xel ne rës, boo koy déglu da ngay war a wax sax astaghfirullah. Mais tàmm lu bon, tàmm bokkaale ba nga xam ne lii jullit mën ko wax, yow doo ci sax prêter attention, mel ni ku taxaw ne Yàlla la, yow day mel ni du dara ci yow daal, ndax tàmm ko ci lu bon. Ñun nag ay jullit lañu, wóolu yaakaar Yàlla kese lañ koy def te moom lañ ko def. Dinañ toog fii di taxawal kàddu laa ilaha illallah, kàddu dëgg ci kaw suuf si, insha Allah. Mu neex bokkaalekat yi, mu naqari bokkaalekat yi, bi iznillahi taala. Wallahi Yàlla moo tax ñuy wax, moo tax dañ ci amut pépp ragal. Yow Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, Baay Ibrahim ba muy fallaqe xërëm ya comme niñ koy defee nii, ndax suñu làmmiñ yi ñun ñooy tayran ababil yooyu ngeen di dégg noonu, tayran ababil. Ndax ñi wax yi moom bokkaale Yàlla yàpp borom bi subhaanahu wa taala, ku koy wax da ngay torox, Yàlla moo lay toroxal. Yàlla nag moo ñëw di leen toroxal, moo tax mu yónnee ay gone yi mel ni mbirum Jóob ak ay classe gu mel noonu. Gone yi xamoo leen fu ñu jóge, di leen sànni ay xeer yoo xamante ni si xeer yi mel ne xeer yoo jóge ca sijjin kaaba ga toxal ngeen ko. Moo tax yaay mënu tere, bàyyi mënu tere, kenn mënu tere, dañ leen faalewul, dégluwul leen. Ndax lii du tayuñu ko, li may def nii jóg nii léegi di laaj ni tayuma ko, lii ay tayran ababil la. Abraha ba mu nekkee naan day toj kaaba, Alam tara, xanaa gisoo? Alam tara, xanaa gisoo? Kayfa faala rabbuka, naka la def sa borom bi ashaabil fiil, ci atum ñay. Alam yaj'al lahu kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bi xijaratin min sijil fa jaalahum ka asfin maakul. Abraha ba mu nekkee di ngan ngan naa day toj kaaba gi, ñu bàyyi ko kaaba ci atum ñay, ñu ne nañ ko bàyyi ak borom kër gi, nañ ko bàyyi ak borom kaaba gi. Mais gis nga Yàlla ay picc la yooyu, picc yi nekk ca kaw asamaan si, yor ay mbindeef bu tuuti, jël ay xalum safara yu jógee si sijjin di leen ko sànni, mu leen rey ñoom Abraha. Ay picc yi di laa leen lancé ay keer. Yéen nag, ñun ak seen sëriñ si, seen bokkaalekat yi naan ay Yàlla dana ñàkk teggin jëmale ko ci Yàlla. Ñii dañoo alku ba pare, dañoo torox. Li Firawna wax, wax nañ lu yées la Firawna wax. Firawna Yàlla da ko alak. Ñii Yàlla moo leen di alak jaarale ko ci gone yi mel ni ñun. Moo tax ñu leen di toroxal. Ñii lu leen dal sedd na, lu leen dal sedd na. Moo tax seen fen yi ngeen daan toog di fen, di dajale, di dajale, di dajale. Wallaahi ay gone la Yàlla ñëw. Gone yi li ñuy wax tayuñu ko. Bu ñuy jóg di weddi seen fen yi, di ko leeral ba ñëpp xam ne li ay fen la, maanaam mooy loolu seen torox tànge la. Yéen même bu dul ñu nit, Yàlla dina wàcce lii wala ay Yàlla am na ay tremblement de terre, ay suuf si yëngatu, am na ay volcan. Yéen lu nekk dagan na ci yéen. Yéen lu nekk lu leen dal ni ñu ku xam day xam ne lii mérito ngeen ko, ñu alku ngeen. Yàlla borom bi santale ngeen amal morom. Yàlla mi bind suufam, bind asamaanam, bindoo leen fi tus, kere woo leen fi dara. Yéen ba ngeen di juddu di ngeen ñëw fekk dëkk bi seen sëriñ si ngeen di wax ñëpp ñaari salaamaaleykum leen indiwul ci Sénégalais yi. Da ngeen di fen rek. Diine nga indiwuñ ko fi comme ni ñu ko waxee. Diine bi waa jaaxaanke ñoo ko fi dugal. Jaaxaanke Baas Maam Dramé, jaaxaanke, jaaxaanke, waa jaaxaanke yi, jaaxaanke ñoom ñoo fi njëkk a dugal lislaam. Seen sëriñ si ngeen di wax yëpp, muy Mbàkke, muy si, muy kii, lépp ay dóori kese la. Seen fen yi moo yàgg, fen yi moo yàgg. Ñun ay tayran ababil lan. Yéen xeer yi moom fii la ñuy toog fii di leen ko lancé. Te man waxuma sax toog fii, waaye incha Allah danaa ñibbi Sénégal. Seen fen yi ci boppam moo doy. Te bu ngeen dof dof lu woon ba cof ma, incha Allah ba ci Sénégal, gis ngeen bagage yi leen dencal. Ñun danoo anticiper, danoo anticiper suñu dund ba pare. Bu ngeen ñu reyoon ci ngeen di gën a torox, dinañ fekk foofu seen sëriñ si toog naan ay Yàlla la, noq leen. Loolu moom lu ma wér la. Ndax am naa ay yoo xam ni vidéo yoo xamante si ay live yoo xam def nañ ko ba pare, live privé, ay vidéo yoo def nañ ko ba pare. Seen sëriñ si buñ leen waxee dëgg ba dugg si yéen, seen caaya yi des na de. Wallaahi na suñ seen taalibe buñ ñu bëggee laal booy boo ngeen saraxu ne bàyyi leen diw. Xam na lu leen wax bu baax a baax. Yéen liñ leen amal wala live yi leen defal ba pare denc ko, buñ ñëwoon wan leen ko, luñ bëgg ci yéen ngeen ñu am ko. Su ma neexoon léegi-léegi ma nekk milliardaire. Su ma demoon tey seen sëriñ, seen xalif yi, ma dem si ñoom, ma wan leen li ma leen xamal, ma wan leen li ma leen naral, ma wan leen tey bu ma fi jóge woon dañuy dee ba pare, sunu dee di doon daawa. Ñun ay tayran ababil, xeer yooyee ñu na yéen Yàlla moo leen toroxal, Yàlla jaarale ko ci gone yi loo xam ni seen xel mënu ko daj. Mais am na yoo am tey ma ñëwoon tey ci seen sëriñ si, ma tegal leen ko man ñii ñun saay-saay ak ñun bone, ma tegal leen ko, ñu yëkkati xaalis bare bare jox ma ko, ne ma ko pour secret boobu, comme ni ñuy def ak politiciens yi rek, xamal leen dara, képp leen otage. Man su ma bëggoon xaalis ci seen sëriñ si, ma am xaalis ci seen sëriñ si. Li ma leen xamal ak li leen waajal mu pare, nga xam ne ñun ñu dee rek mooy gars yi lancé leen ko, ay yat la leen fay fekk, dinañ ko lancé waaye du léegi. Waaye bu fekkee da ngeen ko yàkkamti rek rey leen ñu, yéen seen toroxtaange dana ñëw incha Allah. Moo tax lu naan ko ñeme dañ laa dee wala xawma lan lan ak lan. Wallaahi ñun Yàlla moo ñu dimbali, ñu xamal leen ay bagages yu baree baree bari yoo xam ne ay preuve yoo xam ne nit ku ko gis da leen di seexlu na ah wàcc. Moo tax na ngeen dof dof lu ba nit ñibbi Sénégal. Man di tax may kii gars yi naan la ay bul ñibbi seeg toogal bu maa ko xam. Man sama dee daawa la incha Allah. Man Medoune Diop Watawasaw bi daal xam naa lu ma leen wax bu baax a baax. Sama dee daawa la, ma dee mooy seen sëriñ si. Yàlla xam na ni seen taalibe, yéen taalibe yéenay dem noqe sëriñ si. Waxuma leen man de, ci yu leer. Yéen partagé leen rek incha Allah. Partagé leen rek. Ñi Yàlla moo leen weer tayran ababil yi mooy gone yi. Ndax Abraha la mu def, def ngeen ko yéen, puus ngeen kaaba ga, yabaate kaaba ga nekk mag, yéen tuxal ngeen kaaba ga indi ko Sénégal.
Mu ànd ak malaaka ya ak ànd ak Jibril. Yéen a mën a fen. Abraha toj na Kaaba ga, yéen toxal ngeen Kaaba ga. Moo tax tayran ababil yi moom mënoo leen ci mucc. Ay gone di leen lancé ay kii, doo leen ci mën dara tous. Te wàllu raay ak yëpp ñuy wax sax, loolu Yàlla lay neex Yàlla. Mais bu amoon yéen loo leen def ni defet la, da ngeen a daanu ba pare. Seen nguur la dal Firawna, si nguur gu daanu ngeen nekk. Te xama goo leen ko nag. Li ma leen di wax nag, dem leen après. Yàgg naa toog fii di def ay live ci ay affaire, même bu dul dara, ci ay analyse ci dëkk bi, di leen wax. Après ngeen ñëw teg ci seen bët. Li ma leen di wax nii, nii la demee. Loo xam ne si sama dee day mel ni, dafay mel ni daal comme maleuru Sénégal laa yóbbaale. Lu bon li nga xam ne moo nekk Sénégal, du benn tariixa rek nag pour ma leer. Loo xam ne daal yow dangaa fekkoon ak lëndëm, lëndëm gi yëpp nga dee, Yàlla dimbali la nga yóbbaale lëndëm gi. Moo tax ku may tere xamuloo li may tere. Damaa xam li may wax, li may wax yëpp xam naa ko, li may def lépp xam naa ko. Sénégalais yi dañoo dof, amuñu mental. Il faut que nga kii leen ñu nekk nit, ndax am na yoon du ay jàng. Xam nga ni ku toog fii ne Serigne Touba kenn juru ko te juruñu kenn, waxuma la ca wàllu bokkaale Yàlla nga wax ji ëpp na. Nga koy def Yàlla, wax ji ëpp na. Mais koo xam ne moom dangay dem ñu ne la kii ndeyam mooy Soxna Jaara, kii baayam mooy Momar Anta Saly, bu fekkee utiliser nga sa xel da ngay xam ne ñi dañuy fen. Deewut ñu ne la xabroom mi ngi ne, xabru Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi ne. Loolu ku la ko wax nga ànd ak sa xel da ngay xam ni maanaam ñii dañuy fen. Dafa am yoon xel fekkewu ko, du dëgg yi teg te yow mi ñu koy wax xam nga ni du dëgg. Moo tax waa dëgg Yàlla am na ñoo xam ne lislaam jarul leen dee, am na ñoom lislaam jarul leen dara, mais ñun jaral nañu ko incha allah. Seen dëkk bi li fi yàq yépp diine la, li indi seen problème dëkk yépp diine la. Ndax ay ñi ngeen jàppee ay nitu diine ñoo leen xañ ci seen àdduna, xañ leen ci seen àllaaxira, ndax dafa jaar ci mbayum tool. Yéen waxkatu ndaw yi, Yàlla xam na ni man de taxoo leen maa jóg pour ngeen xam ko, ndax yéen ñëpp li ma leen dencal ak ni ma leen yàggee topp. Kii di Cheikh Baye, waxuma la ay yéen mbuuj bu jaan, ay Cheikh Baye laa leen wax, ay kii nu mu tuddati mooy am na ñoo xam jot naa leen laayefal. Incha allah gis nga yéen a ngi taw, ndax déglu naa la nga koy wax yow Cheikh Baye, nga ne buy taw ngay fobeere, buy taw ngay fobeere, maanaam da ngay sonal sa bopp, da ngay bàyyi ba mu taw ba yureeku nga soog a kii. Yow yaay taw. Incha allah dinaa leen fobeere ci fobeere boo xam ni ci wane seeni duula ci seeni fen, fen yoo xam ne dëgg-dëgg seeni wax, yéen seeni wax ma ñëw teg leen fii wax ji rek rek rek, ku ko dégg du leen gëm. Bàyyi leen duul wi ngeen duul askan wi, ànd ak ñi nga xamante ni si maanaam ñii ngeen àndal, li ngeen di dëgëral mooy lii bokkaale Yàlla gi.
Loolu la ñaan suñu borom ne ko na malaaka mi ñëw ci saasi jël sa ruu bi. Bi mu waxee loolu ba malaaka mi ñëw laa rocc sa ruu yow denc ko. Malaaka ma ñëw seet seet gisu ko te du dem te yóbbaalewut ak ruu, mu jël ruu naar bi yóbbaale.
Dégg nga, nee na Sëñ Tuubaa moo rocc ruu bi ba malaaka bi di ñëw, Sëñ Tuubaa rocc ruuam. Foo leen déggee Sëñ Tuubaa dafay rocc ruu, wala Muhammad sallallahu alayhi wasallam dafay rocc ruu, wala Isaa dafay rocc ruu. Moom moo jël, Sëñ Tuubaa moo jël ruu bi denc ko. Léegi malaaka bi ba mu ñëwee seet, mel ni ay théâtre yoo leen di wax askan wi daal. Sëñ Tuubaa léegi rocc na ruuga, ba mu roccee ruuga malaaka di ko seet, moo tax déewul. Sëñ Tuubaa daal moo rocc woon ruu kële daal. Ay ruu dafa nekk ci loxoy Sëriñ Tuubaa, ruu dafa nekk ci loxoy Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ruu mi ngi ci loxoy Yàlla. Nga dem ci alxuraan bi loolu la wax, ruu mbirum Yàlla la, ruu mbirum borom bi subhaanahu wa taala. Léegi daal kii daal Yàlla la gu biir daal, li mu fi wax daal teg ko, imposé nañu benn Yàlla teg ko. Yéen a mën a fen. Qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Lii ngeen di ànd ak yéen fenkat yooyu, yéen ñëpp dinaa leen ci boole. Ngeen ñëw li ngeen di wax naan ay njàngale mag yi yoon tasaw mag ñi, lii lañu jàngal fii. Liñ fiy dégg ñu naan njàngale mag yi, bu fekkee ñun li nga xam ne fekke nañ ko, man lii laa xam ci ay daayira ak ci loolu. Sëñ bi Yàlla la, benn bis nit mën naa accident, ba mu accident wee sëñ diw sàngam dekkal ko. Lii rek mbirum Yàlla ngeen jël di jox nit ñi, lii mooy diine. Lii ngeen tuddee ay wàllu tasawuf, affaire fen. Lii ku ci dàq fen sa morom nga ne kii ay kii dekki na nit ak kii fekk na ca nit bàmmeel kii wag. Waxuma leen sax ay côté ay bidaa ak ay côté len ak leneen, mais ci yoo xam ni sa waay koo ci dégg ay kiraama yi di wax ci ay nit, kii fekk na kii dee mu dem ca barzaq jëliwaat ruuga, kii dem na ba ci alwaahu xawma lan muq si di diin, alwaahu paqasa diin, ay yoo xam ne amalul njariñ. Koo leen yàpp.
Dofloo gone yi ba gone yi sax dañuy toog sax di gént, xaw ma dañuy mande, xaw ma dañuy tux yàmba. Jékki-jékki barki démb laa gis kenn ku ne sëñ Mbay Si moo feeñ, moo feeñ ci këram. Ay ñaata ni nga koy dégg ku dee ba pare nga naan kii daf feeñ ci këram. Barkaat démb maa ngi gis benn paa bi ëpp photo mag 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 ak mag mu bejjaaw yor say waa kër. Kooku est-ce que nit nga mën a jël photo di ko ëpp? Photo Sëñ Tuubaa lay ëpp. Yow photo loo ci ëpp? Këyit photo. Ndax lan la genre wax yi moo tax moom dafa jàpp ni Yàlla la, moom dafa gëm ni kii Yàlla la, dafa gëm ni photo boobu sax moom mi ngi koy dégg. Nit mën a toog ab këyit photo boo xam ne tubaab ak photo du ku nit ku ñuul sax créé wu ko. Amul loo leen créé ci photo. Yéen lan ngeen xam ci ay photo? Nit bu photo ba pare dessin bic sax, est-ce que créé ngeen bic yéen? Yow yaa ko bind, yow yaa ko dessin, yow li nga yor yow yaa ko dessin. Kon yow yaa bind sëñ bi yow. Bu fekkee dessin la, bu fekkee photo, yow yaa créé photo ba. Yow du ab labo, du lenn loo am nga ko. Yéen raxas kayit ngeen mën ak sotti photo, mais du benn machine photo boo leen kii photo créé woo leen ko, tubaab yi ñoo ko créé. Kon da nga bëgg a wax ne kon tubaab bi daal moo créé sëñ bi ci benn carte. Est-ce que yéen a ngi utiliser seen xel? Yéen a ngi nekk nit? Li ngeen di wax ci Sénégal ëpp na trop li ngeen di wax Yàlla. Kii tuutal na Yàlla, tuutal Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndaw yi, nekk leen nit te ngeen ñuy déglu, te fenkat yi ngeen moytu leen, te ngeen jàngi seen diine nag, ngeen jàngi ci seen diine. Wallaahi diine lislaam jàng la, ndax yonent bi salaa salaam wax na ko de, nee na may yuridillaahu bihi xayran yufaqqihhu fi diin. Ku Yàlla namm ci yow yi daf lay comprendre loo sa diine. Nit ki boo comprendre sa diine, wallaahi kenn du la gëmloo yi nga koy gëm. Wax yi da ngay wax yi nii nga koy pièce détachée, ndax lislaam lépp lu mu lay jàngal, lépp lu mu lay jàngal daf la naan lii lii la, lii lii la. Kii waxam yépp boo ko pièce détachée lépp dafa dellu ci diine. Bu ne sëriñ bi am na ndey ak ki jurut kenn, kenn juru ko, Yàlla nga dem ci Alxuraan ba danga kaa jàng, foo ko teg nga ne Yàlla moo ne lam yalit walam yulat walam yakul lahu kufuwan ahad. Yàlla kott moo am ni jurut kenn te kenn juru ko te amut ak ndend. Loolu borom bi subhaanahu wa taala. Ay ruux moo ko yor. Yàlla suñu borom wax ci Alxuraanam ba ne ruux mi ngi ci loxo Yàlla, kon nekkul ci loxoy mbindeef, nekkul ci loxoy Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kon kenn du la mën a nax. Waxam ji kon da koy pièce détachée. Jànge leen seen diine. Lépp lu mu wax rek da ngay xam ne kii waxam yi tegul fenn, ay fenn kase la. Bu toogee li mu waxaat sànq ne comme yenent bi sallallahu alayhi wasallam exemple, comme sëñ bi, comme li mu wax exemple, maanaam lan ci waxam yi salafaan yooyu daal lépp ngay mën a wekki sànni ko fële, xam ne lii dara dara du ci dëgg, lépp ay fen la. Ndax boo ko gëmee, bu fekkee jàng moom, boo ko gëmee da ngaa weddi Yàlla, li nga jàng ca Yàlla ba pare weddi nga ko daal, weddi nga alxuraanu Yàlla ba la Yàlla wax daal du dëgg. Loolu moom loolu lay signifié. Léegi nag tànnal, Yàlla moo wax dëgg wala Serigne Touba moo wax dëgg, dangay tànn si ñaar yooyu. Bu fekkee moo ko wax sax tamit teg ci mun ko ci doole, bu fekkee moo ko wax, waxi garaaw yi, waxi bonni salte yi, ah ay bind maam aadama, voilà, bu ko ñëwee wax ko ne sëñ bi avant ñuy bind doomu aadama maam aadama mi ngi fa. Yow Yàlla suñu borom moo leen ne doomu aadama yaa ngi jóge ci mimma in daafiq, ci toq man yu nga jóge ba pare aadama mooy seen maam. Yàlla ñaata yoon lay wax naan ku ci Alxuraan bi naan yéen doomu aadama. Kon ñun ñëpp ay doomu aadama la, Muhammad sallallahu alayhi wasallam doomu aadama la. Nit ki moom mënoo nekk lu dul doomu aadama, da ngay nekk nit. Bu dee nit nga, nit ngay nekk wala nga nekk jinne. Bu fekkee jinne it am nga maam. Bu fekkee jinne la, jinne boo xam ne mi ngi dudd suñu siècle yi, nekkul yow lañ njëkk a créé ci jinne. Yooyu yëpp mu doon loo xam ni maanaam jàng da lay dimbali. Moo tax ñoom ñu naan jàng day yàq taalibe. Moo tax seen école yi ñuy jàngaleeg yëpp fenkat waroo jàng sax ci moom, ndax da lay nax. Seen école yi naan ay jàngaleeg yëpp duñ la jàngal lu baax. Ndax ku mën a toog di dëggal yi di gëm yi, kooku même bu toogee naan la Yàlla nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ni kooku gëmut Yàlla, gëmut yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Lim lay wax gëm ko. Moom nu mu la sànkee ak nu mu lay fenee mën la nax rek. Chaque jour nga topp ci ginnaaw mu takk la jaam, loolu lay boppam la lay jàngal. Jàng bi yëpp boo ko tundee ba wiiru ko daal ca maamam lañu ak ci baayam. Moo tax ñi jarul sax ngay jël ci ñoom dara. Du nit yu baax, tekkiwuñ dara. Moo tax sama gars yi ñu ngi leen di woo ci groupe arabe bi tamit, incha Allah ubbi nañ ko pour groupe jàng arabe. Ñun waa Watawaasaw bil Àqi, ndax groupe bi comme ni leen ko waxee, groupe bi maanaam bu dee Watawaasaw bil Àqi Facebook bi Ak Telegram bi tey, Telegram bi tey am nañ fa benn waxtaan ci njabarkat yi, incha Allah. Tamit ku mën a dem nga intégré ci Telegram bi, nga tere nga dugg fa, ndax am nañ fa waxtaan pour affaire njabar, pour di leen wax yéen ci njabar, ndax am na fii ay sëriñ yoo xam ne dañuy njabar ay nit ñu topp leen. Ñu am kuñ ciy invité nag, koo xam ne da cee xam bu baax a baax baax. Di leen dinañ leen tuddal ay turu sëriñ, ay bagages yu ñu jëlee ci turu sëriñ yi. Sëriñ soosu ñooy ñan? Ñi nga xam dañuy njabar ay taalibe, di leen jox ay café, di leen jox ay biscuit, ñu koy lekk, topp leen. Mu doon waxtaan bu am solo. Ci Telegram bi leen koy def, après indi ko ci Facebook bi, ngeen teewe ko bu baax, ngeen bàyyi ci xel, ndax waxtaan bu gudd a gudd lay doon. Dinañ dugg ci njabar bi nga xam ne moo am Sénégal fii, muy ci côté sëriñ seeg, ndax ay nit yu bare bare ñu ngi topp ay sëriñ, wallaahi da leen njabar. Ak même seen daanu yi, seen jël yi, da ngeen di jékki-jékki rek kenn di jël, ngeen di gis yooyu mu jaaxal leen. Yooyu yëpp ay njabar la, affaire yoo xam ne si doo mën a comprendre. Ñi du nit, cirque rek, bokkaale Yàlla rek, bokkaale takk nit ñi, bokkaale njabar nit ñi, def ko ci ay café, lu nekk ñu def ko ci yoo xam ni yow jullit bi seexlu nga ko, yow taalibe bi nga topp leen, yow seexlu nga def lii, dara jaralu ko ci kër àdduna, mais di leen nax ci diin. Léegi daal ñu ngi leen di woo yéen ñëpp. Am na groupe boo xam ne pour jigéen ñi la, pour jàng arab, mooy ndax arab dafa am solo pour jàng ko, muy abajada, di ko jàng jàngin wér, ñu jàngal la arab, jàngal la naxu, jàngal la lépp, nga mën a liir. Am na groupe yoo xam ne pour jigéen ñi la, am na groupe boo xam pour góor ñi la. Soxlawuñ fa nag maanaam koo xam ne pare woo pour jàng, mais képp ku pare jàng nga am volonté, xam na ni jot amut, liggéey ak lépp, mais nga am volonté rek pour jàng, incha Allah ubbil nañ la buntu pour nga ñëw ci groupe boobu nga jàng mën a liir. Ndax ruslu na kat ab jullit mënuloo ubbi alxuraan sax liir ko, même boo jàngee français, jàng arabe bi yàggut, fët fët nga mën a liir. Pour képp koo xam ne intéressé na la, incha Allahu rabbi, mën nga ñu bàyyi sa numéro ci groupe bi, mën nga ñu bàyyi, ndax ñun li ñu tax a jóg mooy nit ñi gindiko, nit ñi yeewu. Waaw, léegi foofu noonu arab lañ fay jàngale. Am na groupe jigéen ñi, am groupe góor ñi. Ñi ko olof yi waxee, góor ña ca góor ña, jigéen ña ca jigéen ña, caapa ñaamaa kus, noonu lañ ko defee. Dafa am foo xam ne pour jàngale jigéen, pour jàngale góor, ndax caaxaan taxu ñoo jóg ak fo. Léegi ku mu yitteel rek, incha Allahu rabbi, mën nga ñëw, ubbil na la bunt, nga ñëw jàng. Jàngi leen, bu leen nax, bul leen nax, ku jàng xam. Wallaahi ñëw leen jàng si, ngeen jàng arab. Léegi beneen bi tamit, ngërëmal Yàlla rek lañ ci wut, incha Allah. Waaw, léegi ngeen ñëw dugg jàng. Am na tamit groupe alquran, mais alquran bi ngay même boo ci dal nga jàng arab, jàng arab, jàng bu wér, di ko liir liir gu wér, da lay dimbali ci alquran bi, ba dina la dimbali ba ngay jàng alquran jàng bu wér. Foo déggatee alquran dina tax nga mën a seetantal alquran, ndax di nga xam li Yàlla wax ci alquran bi. Da nga koy jàng, mais leetar bi la Yàlla yónni ci kaw suuf fii, di nga xam leetar bi lan la wax. Moo tax ñu ngi leen di woo ci groupe bi ngeen ñëw jàngi. Sama mbokk ndaw yi, diine lislaam jàng la. Ku dem ba comprendre, xam ni bokkaale baaxut, xam ni Yàllaa ko yonentam nga war a roy, demal jàngi. Amul lu ëpp solo jàng. Buntu bi gën a kii jàng ba pare mu doon farata nag. Yow mi ne gëm nga yenent bi salaa salaam, yow mi ne da ngay topp yenent bi salaa salaam, yow mi nangu ne yenent bi sa kilifa la te topp nga topp ndigalu Yàlla. Moom salaa salaam moo ne talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimat. Sàkku xam-xam farata la, farata, farata, farata lu la war ci bépp jullit bu góor ak jullit bu jigéen. Te jàng du wees. Di nga gis ci saxaaba yi ñoo xam ne ba ñuy dugg ci lislaam dem nañ ba am 50 at, ñii dugg ci lislaam dem ba am ay 40 at ak lu topp, après ñu doon ay xaafisul quran, ñu xam seen diine. Kon jàng kon dafa doon loo xam ne mooy base lépp lépp ci diine, bu leen ci kenn nax. Ñun nag duñ ay jàngalekat, mais ay weddikat, kontarkat, dingatkat seen xeetu vidéo yi di jiñ ay nit Yàlla quoi, comme ça. Yooyu bu nit demee ba gindi ko ci, dem leen ngeen jàngi. Ku jàng kenn du la mën a nax, ndax nee nañ jàng day yàq taalibe. Am na ñoo xam ne ñu naan ñi ay wahabis la. Lan moo tax turu wahabis ñëw? Gis nga kooku ñu naan wahabis, téereem bi mu jàngale dafa am benn téereem usulu salaasa mu koy jàngale. Ñoom looloo tax ñu ne leen jàng day yàq taalibe, di tudde nit ay wahabis wala dara, te kenn du fi wahabis sax de. Kooku lan la wax? Dafa leen ne i'lam, xamal ci téereem ba nii la ko tàmbalee, rahimahullah, mu ñaanal la ne la yow yàlla na la Yàlla yërëm. Mu ne annahu yajibu alayna, dafa war ci ñun ñu xam arbaa masailin, ñeenti laaj. Ñeenti laaj yi la leen sëriñ si bañ ngeen xam ko. Moo tax ñu leen naan jàng day yàq taalibe, moytu leen téere yu weex. Téere yu weex lii lay wax: yajibu alayna taallam, pour ngeen xam arbaa masail, ñeenti laaj. Al ula bi ci njëkk mooy al ilmu. Gis nga Ñu ne la ab taalibe yow da nga war a gumba, da nga war a tëx, da nga war a luu. Ñoom dañ koy wax. Yow bul xellu, bul calculer, calculer day yàq taalibe. Maanaam toppal sëñ bi rek, yow nekk dof, bul jàng. Alxuraan sax mënoo ko firi, sëñ boo ko mën a firi. Loolu mu ne la al ula al ilm, ilm boobu moo leen di déranger. Moo tax ñu naan wahabis al ilm. Waa nga ne al ilm mooy lan? Mu ne la maarifatullah, muy xam Yàlla. Xam nga ni ku xam Yàlla doo taxaw fii naan Serigne Touba Yàlla la, wala Alaaji Maalik Yàlla la, wala Baye Niass Yàlla la, comme ñoom ni ñu koy waxee nii. Gis nga maarifatullah mi nga xam Yàlla. Ku xam Yàlla doo ñëw naan diw ab nit doomu aadama nga naan kii Yàlla la, wala kii moo bind Yàlla ak moomam Yàlla. Moo tax nga xam Yàlla ba num sana xam ay turam ak i melakanam. Wa maarifatu nabi, ak xam Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ku xam Muhammad sallallahu alayhi wasallam doo jël nit di ko teg ci kaw Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kataballaahu, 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 Yàlla bind na ni sëriñ bi dem na ba kawe mbooloo mi yenent. Loolu ku xam Muhammad sallallahu alayhi wasallam, xam kan mooy sallallahu alayhi wasallam ak lan nga war a déggalee Muhammad sallallahu alayhi wasallam, doo dem di toppi keneen, doo jël kenn di ko teg ci kaw Muhammad sallallahu, te da nga koy roy. Te di nga déglu kon xadis bi mu la wax ne la talabul ilmi faridatun ala kulli Muslim wa muslima, nga dem sàkku ji xam-xam. Wa maarifatu diinil islam, nga xam diine l'islam. Léegi ku xam diine l'islam tamit, sama waay, da ngay xam ne lii bokkul ci lislaam. Foo gisee fecc, da ngay xam ne bokkul ci lislaam. Foo gisee dem doo julli doo woor, da ngay xam ne lii bokkul ci lislaam. Foo gisee ñàkk nekk ci ay caaxaan, bokkaale Yàlla, da ngay xam ne lii bokkul ci lislaam. Wa maarifatu diini islam, ñu wax la ponki lislaam, jàngal la lislaam, am na lan mooy lislaam. Bil adi la. Gis nga nag ñu ne la bul ko jàng, nga teg ko ci ay tegtal. Li nga wax lan la, foo ko jëlee? Yàlla moo ko wax. Foo ko jëlee? Yonent bi salaa salaam moo ko wax. Foo ko jëlee? Alquran moo ko wax. Yàlla moo wax lii, Yàlla moo digle lii. Moo dee, mais doo demee ay yaakaar naa, foog naa, comme li kii di wax nee na jël yowmal xiyaam ba. Mais boo nee yowmal xiyaam rek lii moo fay am, nekkul say xalaati bopp de, la Yàlla wax ci yowmal xiyaam. Mais doo toog naan diw dafa sol benn grand bu bëm, sol benn topédoro, naan jaami ilal duxuli janna. Doo ko gëm. Ndax bu yowmal xiyaam, yowmal xiyaam Yàlla la, Yàlla wax na dafa xew. Kon yow booy gëm yowmal xiyaam, da ngay gëm yowmal xiyaam bala yonent bi salaa salaam wax nafsun li nafsin sayyi'an, bakkan mënul fa moroom bakkanam dara, ku ci nekk sa bopp nga tal. Loolu ngay gëm, mais doo gëm ay sëñ bi moo fay rambuwaate ëllëg jaam ña. Moo tax bëgguñu ngeen jàng. Bil adilla, ci ay tegtal nga ko teg. Looy digle ci diine lii nii, foo ko teg? Sëñ diw moo ko wax? Déedéet, Yàlla moo ko wax. Wala sëñ diw bu ko waxee dafa doon lu yent bi salaa salaam wax, sëñ diw jëlee ko ci hadisu Muhammad salaa salaam, bindu ko, nga topp Muhammad salaa salaam. Ndax dan la ne lu la Muhammad salaa salaam, wa maa aatakum rasulu faxuzu, lan la wax, lan la wax. Loolu ci xam-xam nga koy teg. Li la yent bi salaa salaam indil, loolu ngay jël, mais du lu la ay nit indil, nit ñëw toog naan kafeen fii lu ko neex wax, mais doo ko gëm, doo ko topp. Moo tax nag xam-xam googu ñii loolu lañ leen soxore. Ku xam sa diine kenn du bayal kenn tool. Ku xam sa diine doo toog di waatee kenn wala di yaakaar kenn, ndax dangay xam luy doomu aadama. Bil adilla, maarifatullah, maarifatu nabi, maarifatu diini islam bil adilla. L'islam daf la jàngal, bàyyiwul dara, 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 dara la bàyyiwul, dara la bàyyiwul. Dinaa am ku ma fi invité koo xam ni ci diine chrétien la nekkoon, mu dugg ci diine l'islam. Nee na li ko dugal ci diine l'islam lii la: moom dafa nekk, dafa jàng wàlluk àtte, mais ba mu jàngee sóoratul Baqara moo ko dugal ci l'islam, ndax dafa doon magistrat xawma lan, jàng ba sori ci lool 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 lool. Ci suba rek ñu ngi waxtaan, dinaa ko dalal ci Watwaasa bil Haqq. Mu dem ba sori ci lool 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 ci wàlluk àtte, mais moom li mu jàng ci àtte, ba mu demee sóoratul Baqara, àtte Yàlla bi subhaanahu wa taala, mu gis ko, te moom jàng na ko, moom ci la gis boppam ci lislaam ne Yàlla dëgg dëgg kii moo mën a àtte, alxuraan bi dëgg la. Ak chrétien la nekk sénégalais, mais li ko dugal ci lislaam, sóoratul Baqara moo ko dugal ci lislaam, ci àtte ak Yàlla. Kon lépp lu jub, lépp lu doomu aadama tracé ci xel, loolu noonu mu tracé mu doon lu jub, loolu day fekk mu dëppook alxuraan, même bu fekkee jëlewu ko ci alxuraan. Bu fekkee ci wàllu l'islam dafa bàyyiwul dara, alxuraan bi dafa bàyyiwul tus, ku leen fi indi leen da leen nax. Am na allemand boo xam tamit loolu tamit moo ko dal. Li ma kii wax, ma ne ko yow moo ne dal na benn allemand de, li la dal nii teg teg. Allemand boobu dafa jàng ci wàllu xale bu nekkee ci biiru yaayam avant muy juddu, comme ni muy mel loolu. Mu bind ci livre boo xam ne ci xelam la ko bind, ci njàngam moo ko may foofu, njàngum àdduna, mu jàng-jàng ba xam biiru nit, xam xale bi, xam position yi, xam lépp. Après bind ko ab livre, jàpp ni moom rey na gaynde gi, ndekete yoo am na livre bu tudd Alquranu Karim, mu téere Yàlla bi. Mu ñëw wan ko koo xam ne ab jullit la. Ba mu ko ko wanee, mu ne ko: yow sa li nga bind nii, sa livre bi nga bind, Am na xale yi am 7 at mokkal nañ ko, ay jullit. Mi ngi ci alxuraanu karim. Mu ne ko c'est pas vrai. Ñu ne ko mi ngi ci alxuraan de, sa lii nii nga bind nii te dafa gën a matale, te nag c'est comme sa bind yi li nga jot a bind lépp nii la. Nga xam ne Yàlla kon day may nit xel muy xalaat loo xam ni sax maanaam kitaabu lay xalaat, loo xam ne li muy xalaat noona la ci wàllu àdduna, mu teg ko. Léegi ba mu tegee loolu livre bi moom xoolul alxuraan de, moom ci góor-góorloom bi sonn tëju def livre bi ba livre bi pare mu kontaan, jàpp ni nag rey na gaynde ga, te xam-xam ba mu gis noona la. Léegi ba mu demee ci alxuraanu karim mu ubbi ko, alxuraan bind ko comme nam ko bindee ba pare gën ko matale. Mu ne dëgg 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 lii waxu Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, lii du waxi nit. Muhammad salaa salaam mënul toog sax di créer ay naan ay nit fii la toll ak fii la kii, lii mbirum Yàlla la. Ndax moom jàngul wàllu comme médecin naan biir ba fii la toll ak lii la toll, mais Yàlla moo ko wax yu mu ne lii dëgg la, lii moo ko dugal ci diine l'islam. Mu jël téeréem boobu, dinaa ci gëstu tamit ju may dalal sama waa ji tamit incha allah dinaa jéem a indi pour preuve, wax leen turu allemand boobu kan la ak téere bi mu bindoon ak téere bi tamit ni mu ko bindee ba pare mu ñëw jël alxuraan kii ko ci téere bi wane nit ñi alxuraan, lii moo ko dugal ci lislaam. Kon ku jàng sa diine nga xam alxuraan, nga xam sunna, nga xam diine, kenn du la mën a nax ci àdduna wallaahi. Te looy jaay da ngay ñëw bu dee atte ak Yàlla moo gën a nekk atte. Kon jullit kon amuloo lu dul alxuraan wa sunna, mais comme pas xaala maam diw xaala baay diw, ay naxaate la. Xaala baay diw xaala maam diw moo ñu tardel, moo tax nit mën a toj këru nit, moo tax nit mën a toog di wax sahaadataani nga naan day dingan mag ñi, moo ñàkk indi jàmm. Moo tax nit mën a toog di exploiter ay doomu aadama jàppe neen ay jaam ba tey ak jaam am. Jàngi leen seen diine. Yàlla suñu borom moo lay xamal ba xamal la sa biir, ba di la xamal dund yoo xam ne yow dund yoo sax danga koy waaj, muy dund boo xam ne doomu aadama da ngay ñëw nga am dund boo xam ne danga koy dund, muy dund sa biir yaay. Après dund googu ñëwaat, nga ñëwaat ci beneen dund boo xam ne dund googu dund gu gàtt la, muy dund àdduna gi. Dunduk àdduna gi Yàlla moo la tracé ni nga fi war a dund, moom moo la ko créer, xam kañ lay yem, xam app bi, xam ndëgg sërëx yi nekk ci àdduna. Boo bëggee dund jàmm da ngay topp alquran wa sunna, sunna mbaa sonn. Boo bëggee xàppe da ngay dund alquran ak sunna, da ngay topp ndigalu Yàlla. Ku la gën a ragal Yàlla moo la ëpp jàmm ci àdduna. Moo tax léegi alquran ak sunna, Yàlla suñu borom dund googu muy dunduk àdduna gi mu wax la nan nga fiy dundee, fan nga mën a jaar ba mucc, nan nga mën a def ba dund dunduk tawfeex, muy àtte yeeg comme kee magistrat ba lay xool. Magistrat xam ngeen lu baax la ci dëkk, àtteeg yoon lu baax la ci dëkk, mooy defar àdduna. Xool leen dëkk yi àtte sariya yëpp ñu tegu ci njubal Yàlla borom subhaanahu wa taala. Maakatal mukarrama exemple, teg kiiwal sa boutique, kenn du sàcc sa alal. Nit xalaatu ko ndax dagg loxo ba la ñuy xalaat, loxo moo gën a seer nga sàcc. Mais dagg loxo ba moo ne boo xoolee du dagg loxo kenn te ñëpp dañuy am jàmm, mais àtte Yàlla ba la. Ndax bu daggee loxo kenn mu dëgër bopp ba sàcc, ñu ne tàppit loxom, bu subaa kenn xalaatul di sàcc ñuy dagg sa loxo. Te ak lor yi nekk ci sàcc, ab sàcc mën nga sàcc nit ba mu doon sababu sax ñu tëj nit police. Est-ce que loolu yéen a ngi ciy bàyyi xel? Ndax tey ku ma joxoon xaalisam jox ma benn mallette moonin, ne ma léegi moonin bii kat dañ ci seq benn business, ñu sàcc ko, su ma ñëwee naan ko danga sàcc, mën neen dana ma teg dil sama xaalis, man laa kii tëj lu la police, yàq dundu njabootu nit, yàq lépp. Sàcc wor wor la lu ci nekk lépp. Mais bu nee tàppit loxo benn sàcc, looloo tax bu ëllëgee kenn du ñemee sàcc, te du dagg loxo kenn nag, ndax kenn du tof tof lu di sàcc ñuy dagg sa loxo. Màkkatal Mukarrama ña fa nekk, sariya bi naan dafa metti, dafa metti, dafa metti, rey nit ak a bëri ci dëkk yi, foo dem dafa bëri ay rey nit, mais Màkka rey nit doo ko fa dégg. Ndax ku rey nit daf lay wóor ni yow sa dee taxaw na, sa dee. Ku rey nit moom sa bopp nga rey, mais ki bëgg a dund sa waay mu wóor na ni nga rey nit moom mooy suba nga dee, kooku doo rey nit, doo rey nit. Léegi nag loola war a nag rey bariwu fa. Màkka àtte sariya bi ngay dégg lépp, nit mën na leen nekk naa Màkka ba jóge fa mësumaa gis ñu àtte nit rey, ndax dëggantaan bii dafa sévère te dëgg la. Ku rey nit moom paaka bi ñëw na moom, àtte Yàlla ba moom dañ koy jël teg ko tracé ko, dañ lay rey, dañ lay kil, amul ay neexal, dañ lay kil, du ay sóob, du ay nit ñaan ñu baal la ak ay affaire, dañ lay kil kil. Mais ku wóor na ni saa boo reyee nit ñu kil la, kooku doo rey kenn. Ay ku tooñ ñu jaarale la ci yoon duma la. Lislaam yi lii la jàngale. Atteb Yàlla bi ñi ko dëkk Màkka moo ëpp jàmm ci àdduna bi, ndax atteb Yàlla ba lañ fa teg. Kon loolu kon mooy li nga xam ne moo ñu jox dund.
Léegi nag àtteeg Yàlla googee nga nekk ci siraatal mustaqim bi, du beneen dund ñëwaat muy dundu barzaq. Ñu wax la lan nga mën a def pour mën a am dundu barzaq. Dundu gu fii kan moo lay jàngal ba lay jàngal nan la barzaq lii ngay def, léeg ngay def, mën fa am lii, mën fa am lii. Mais keneen ku la wax lu dul barzaq, barzaq ba Yàlla wax ak sariya gim la wax ci àdduna gii, nga gis ko teg ci sa bët, xam ne lii may maye jàmm, mbirum Yàlla lépp noonu la demee. Même la ñëwagul muy barzaq, nam la ko waxee noonu la amee. Ku nekk sa dund ci àdduna gii di jaamu Yàlla, nekk ci lu baax, sa jëf yu baax yooyee moo lay fekk ca dundu barzaq. Ñu la koy wax, mu nekk ab jëmm ju rafet, nga naan waa kii jëmm ju rafet gii moom kan la? Kii moom rafet na de ci bàmmeel, kii moom rafet na nga mu ne man la sa jëf yi baax yi. Bu dee jàng nga ba xam jëf yi baax loolu lay def. Kon yow lépp looy mënta defal doomu aadama ci lu baax, wallaahi da nga koy xeeb. Lépp looy defal doomu ci aadama ci baax, da ngay xam ne yow loolu mooy jëmm ji lay wéttale ci bàmmeel. Kon doo ngistal, doo ndéggtal, ndax pour loolu mu doon kayit day doon lu sell, Yàlla tax nga wut ci ngërëmal Yàlla, nga def ko tamit comme ni mu la ko digalee. Pour loolu jëf yi baax yi nga jëf, muy saraxe, muy nga ree nit, muy nga seeti sa mbokk, muy rafetal, muy ragal Yàlla, jëf yu baax yooyu mooy nekk sa jëm mu fekk ci la ca barzaq. Loolu ku ko gëm ba jàng ko, wax dëgg Yàlla di ngay sóoraale dundu barzaq. Lii la lay jural. Ngëm Yàlla mu mën a jox jàmm ci àdduna nit. Jëmm joojee ñëw nga naan mu naan la mooy sa jëf ju rafet. Dina la dimbali ci côté yépp nag, ci fànn yépp, ba lépp looy defee yaa ngi ci xool sa diggante ak borom bi subhaanahu wa taala, ba ci sa sëy, ba ci lu mu mënta doon ak côté bu mu mënta doon rek. Wallaahi xoolee jëf ji rafet ni nga xam ni ba ci salafu saalix lii mooy indi ji. Mais seen sëriñ si yéen ñoom ñoo gën a nekk bandi sax, ba ci saanda yi ñoom ñooy bandi. Ndax boo xoolee yettu salaa salaam ak saxaaba yi, da ngay gis nit daan takk nit, wala ci salafu saale ñu ay nit takk jigéen sax, wallaahi takk ñu ko pour rafetaay wala pour, mais dañu ko takk pour jaamu Yàlla, pour jaamu Yàlla rek, di muñ ngir Yàlla. Ci mag ñi baax ñi loolu dañ ko daan def ngir lan? Ngir jëf ju rafet jooju muy jëmm ji leen di fekk ci bàmmeel. Ñu gëm àllaaxira, gëm urul ay ni nam mel, seen jigéen ñi danoo tooy. Mais boo tegee sa bët àllaaxira googee Yàlla borom sax wàllu ko ci alxuraanam, nga gëm ko rek, nga dëggal ko, mu ne la àllaaxira moo gën ba pare dafay continuer. Daray àdduna du fees sa bët, daray àdduna du la jaral ngay jéem a xañ fële. Foofa rawante ganu wax ci immeuble yi nga xam ne ñu gëm Yàlla, nga gis ñoo xam te seen kër ya ca kaw a kaw ca coll ba, seen kër da ngay mel ni kuy seen biddéew. Noonu lay góor Yàlla yi di rawante keroog yomal xiyaam. Yow sak rawante fi muy nekk du ci àdduna gi, àllaaxira lay nekk. Nan laay def ba am ci kër aj àjjana ya gën a kawe? Loolu ngay teg sa bët, yow jullit bu gëm yaqiin, gëm yowmal xiyaam, Yàlla borom bi subhaanahu wa taala na mu fay àttee. Xool leen kii ci salaf saale, ngeen natt ko seen sëriñ si. Mësumaa gis sëriñ bu takk lafañ, te wallaahi ay jaamu Yàlla la yu mag a mag yu rëy. Nga fekk jigéen boo xam ne maanaam amul dund, mu nekk jullit, nga ne kii xaaral ma takk ko ngir mu am bànneex, ma kontaan loo nit, mu bokk ci amalu saalix, ci jëf yu rafet yu lay fekk sa bàmmeel ak yi lay may daraja àjjana. Nga takk ko rek ngir jaamu Yàlla. Nga takk ko rek, nga ne kii dama ko takk pour jaamu Yàlla, kii ab lafañ la, mënut ab jëkkër, ma takk ko. Wala nga fekk koo xamante ni si dafa silmaxa, nga ne kii silmaxa la ba pare doonub jullit, ma kii ko ngir mu am bànneexu àdduna, ma jaamu ci Yàlla. Jaamu Yàlla da bëri façon de, mais sëriñ boo xam ni moom waxuma la kii, mais xam nga jigéen moom daanaka day sàppiwaate. Léegi ñu jàpp kenn, benn jigéen, caxat caxatee ko ay mineur, ñoom bu bees rek, caxat caxatee ko ba mu sàppi la, ñu sànni fële, takk ay 20 soxna, topp seen bakkan. Ngeen jàppe ne ay nitu diine ñu ci gën a yées ñoo ñi. Xool leen kenn ci salafu saale, ndeysaan, ci mag ñu baax ñi. Ñi ñooy salafu, ñi ñooy mag ñu baax, pas comme seen paa yi di takk jabar di fase rek, bëgg jigéen bay bëggalee takk 40 soxna. Du dëgg, du diine, saay-saay la. Ngeen xool tey kooku noonu dafa am benn soxna sumu doon takk. Ndeysaan, soxna si ba mu ko takkee, li tax mu takk soxna si, soxna si dafa ñëw ci moom ne ko man damaa fees dell ak bëgg la. Te kooku nag situation moo njëkk a garaaw sax, moom buur la, ndax ci famille buur la bokk. Benn pauvre soxna soo xam ni pauvre la. Xool leen li ñuy xalaat ci amalu saalix, li nga xam ne pour li leen di fekk seen bàmmeel, li leen di fekk ci seen bàmmeel, pour jëf ju rafet jooju fekk leen seen bàmmeel ci këru faw googu, ak li leen di may daraja ca àjjana. Ñu takk seen biir ngir àjjana, not seen bakkan ngir am àjjana, xam ne mbir mi du fii.
Léegi après léegi saa ndey ji ne ko damaa fees del ak bëgg la. Saa ndey ji dafa bëti daa pat. Ba pare saa ndey ji day coos, nekk jigéen bi ñaaw. Déglu leen kii bokk ci mag ñu baax ñi, ñooy mag ñu baax mais du seen mag yi ngeen xam ni xale bu gën a tooy la ñuy wër, ganaar ya gën a neex la ñuy wër, di toog ci ay siège or di leen nax, xëyuñu gontuñu, yéenay bay yéenay kii toog ñaay buur la. Mais salafu saalih lu metti lan daan dund, magi lislaam yi lu metti lan daan dund, mais nekkul wër àdduna gi di dund lu neex rek. Léegi après léegi ngeen xool kooku noonu ni mu demee. Léegi mu daal di kii soxna si, mu takk soxna si, ndeke soxna si day coos. Ba pare soxna si benn bët bi daa pat. Soxna si yamul ci loolu dong de. Xam nga nit ñaaw ba pare kiiwuloo, mu boole ko naqari deret, naqari deret ba nga xam ne naqari deret ba kenn xamul fu mu toll. Mais sëriñ si nga xam ne waxuma la naqari deret, ñoom na leen sàppi rek, nañ ko caxat-caxatee mu fàtte mu kii leen rek. Léegi après mu daal di def noonu, mu daal di takk soxna si. Léegi nag mu sëy ak soxna si 10 ans. Xool leen ñoom fi ñu daan xoolee. Ba tax na yow mi yor sa soxna su xaw a sikk sax di nga ko pardonné ngir am ci àjjana, ak lu mu bon bon bon, ak lu mu kii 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 nga am ko xaw a tane, wax dëgg Yàlla war nga ko pardonné ngir àjjana. Bu dee ay salafu saalix la ñuy roy ngir ut ci ngërëmal àjjana, pas neex nga sëy sëy bu metti, wallaahi nga ne lii lislaam lii la jàngale noobal. Sëy sëy bu mettee metti, wallaahi nga ne kii maa ngi sëy ak moom mais bugguma ko, nobuma ko, kii sama lakkal la, kii lim ma def lépp, mais maa ngi koy ut àjjana. Mu tooñ la nga baal ko, nga ut ci àjjana. Mais wallaahi du lu neex, te ku la gis jàpp ni sa sëy dafa neex. Nee na soxna soosu moom ñu koy laaj lan nga yaakaar pour Yàlla may la ci àjjana, waxul julli ga, waxul woor ga, waxul kii ba de. Mu ne dama soxna sii laa yoroon, soxna soosu ni mu ñaawee, wax dëgg Yàlla feesul sama xol, mais damaa mel ni ku ko bëgg, di ko kontaan loo, naan ko séeri koko. Xam nga soxna si dama ko may bànneexam mu dund ko, ma koy bégloo, ma koy kontaan loo, mu jàpp ni man nopp naa ko, muy dund dund bu neex ci àdduna. Ba pare teg ci mu naqari deret lool, heure bu ma tooñee mu muñ, ndax Yàlla mi ngi ànd ak muñ kati pour Yàlla fay ma ci àjjana, ma ci jaamu Yàlla. Naqari deret, ñaaw, soof, lu ma def rek ma baal ko, ne kii naa ko bégal ngir am ci àjjana. Lislaam kase moo am lii, du leneen. Lislaam kase ak kuy xalaat këru ëllëg rek yaa mën lii, du keneen. Ndax kuy wër àdduna rek, wax dëgg Yàlla, kenn du la fat. Lislaam moo mën a jàngale say piir ci côté yépp nag. Léegi nag mu ne nag li mu yaakaar, mu ne soxna soo sëy naa ak moom 10 at, mosu ko def lu ko metti, mosu ko wan lu ko naqari. Nee na foofee noonu loolu la yaakaar pour borom bi subhaanahu wa taala may ko ci àjjana. Allahu akbar. Lii mooy ak baax, waaye nekkul sëriñ si nekk fii di caxat-caxatee doomu jàmbur yi, taalibe bu am doom bu tooy nga nangul kii ko, loolu du am jub. Jaroo roy, jaroo roy. Kon yu baree baree bari yoo xam ni même ñun ñii sax war nañ koy jéem a roy ci dundu salaf saalih. Wallaahi luñ ci mën yombul nag, waaye jéem la rek la, nuñ ko jéem, buñ ko jéemee mën ko jéem rek la. Mais tey nit ñi tey buñ doon xoolee bët yooyu ba ci ñun suñ soxna yeeg suñu dund yeeg yépp ñu tegu ca lislaam nam ko waxee, ku ci nekk di nga rafetal jëmale ci sa soxna. Ci wàllum xel lislaam moo la koy jàngal ne la jigéen moo ne day toll foo xamante ni si matut de, ak a manqué, ak a manqué, ndax buy gis règle du nekk xolam du neex quoi. Léeg-léeg mën na la en moo ne tooñ la, mais ba mu lay tooñ ci situation bu mu tolloon, ndax saa su nekk day toll ci benn situation, doom yaay, léeg-léeg day toll situation bi xolam moo dul neex quoi, mu tooñ la. Xam nga xolam moo dul neex, ndax buy gis mbaax day xol bi day sain di daggatoo, du nekk taq-taq fii, tilim tilim fii, mooy loolu. Léegi nag day énervé quoi, nga wax ak moom waaye ndijaay toppal fële, ndijaay xam nga defal ko lu rafet mu xas la, saaga la wala kii la. Mais yow bu dee am nga moyen rek ngay suuraale après nga di yii kii est-ce que du ma ut ci moom gërëmal borom bi subhanahu wa taala, nga xam ne pour Yàlla may ma uurul ay nuy tooye, nga xam ni ñii nga xam ni mel ni ay golo ak seeni ñaawaay fële moo dàq kii, lu ma ko gën a fonk rek Yàlla jox ba ci uuru ay yi gën a tooye. Yow foofu ngay teg sa bët, loolu tax nga koy mën a baal. L'islam rek la ko mën a jàngal, moo tax nga koy mën a comprendre bu tollee ci yenn diggante yi. Léeg-léeg mu ëmb, bu ëmbee day naqari deret, xaw ma jafte, xaw ma lan, maanaam boo leen toppee foofu rek doo leen comprendre. Nga xam ni kii nekkul nit koo xam ne saa su ne day normal, am na yoo xam ne buy génn ci moom rek xol bi day saan di daggatoo, day énervé, day jaxasoo. Léegi yow yooyu yëpp nga sóoraale ko, nga ut ci ngërëmal Yàlla borom sa. Bu dee ci wàllum xel tam ngay sóoraale yooyu di ko calculer, dafa am lu mu lay dimbali ci côté boobu. Léegi tamit même bu dul loolu, même bu doon sax moo ko tey mel noonee, bu ko ci utee ngërëmal Yàlla li mu lay may lan la?
Lislaam rek ay dëgg. Yàlla nañu Borom bi subhaanahu wa taala ñu doon dëgg digg jullit, tegu ci siraatal mustaqim, ñu jàngi sunu diine, xam alquran, xam sunna, xam diine, teg suñu tànk fa yent bi salaa salaam tegoon tànkam ak i sahabaam. Yàlla nañu Yàlla woon dëgg ba ñu xam ko, mu teg ñu ci, rey ñu ci, saxal ñu ci, dekkal ñu ci, moo ñu caaxaan, tappale, naxee ki fen ba ñu xam ko, ñu gas pax ba mu xóot, ñu ne xër tifli ko, suul ko, joggate ko, dëggate ko, jëm suñu yoon. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Wax ji ko metti nga maat.
Waa.